Kon mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Dama waxoon nabi ni ko tey dama bëgg indi waxtaan woo xam ne ñëpp ci la ñuy bokk, mais loolu das ko war a waxtaane, teg ko ci penc mi, leeral nit ñi ni leen lii kat mënta ñàkk. Mooy sun borom tabaraka wa taala dafa tànn yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yónni ko ci nun. Bi mu ko yónnee it am mission yu mu ko chargé, te mission yu yonent bi da ko def ba mat sëkk, benn manqué wu ci. Ni ko ko Yàlla sante noonu la ko defee, ba laaj ni est-ce que def naa ko, ñu ni ko mat na sëkk. Yàlla ni ko al yawma akmaltu lakum diinakum. Léegi nag jamono ji toll foo xam ne dafa am doomu aadama yu jóg ngir yàq liggéeyu yonent boobu, taqal ko suuf, tilimal ko, soppi ko, boole ci lu ci bokkut woon. Loolu nag ñun ñiy dund doon ci sunuy maam l'islam ju set wecc, bu xam bu fekkee ni am nañ responsabilité, dañoo war a am fitu ak xam-xamu lii ñu fi bàyyil, ñu ñàkk ko, sàmm ko, xamal ko gone yi ni leen kat koo gis muy wax lu safaanoog lii, xamal ni ku nekk ci ay tappale la, waaye la muy wax taxawut. Loolee nag wax ja la muy bari bari bari, la ca gën a garaaw, gën ca danger, mooy ñi ñëw ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam kenn du ko roy. Ñi ñëw dàq sunna, wax ni sunna kenn du ko roy, ñooñu danger public lañ pour l'islam. Ñooñu dañ leen a war a xeex ni ñuy xeexe yahut yi ak nasaraan. Loolu nag waxtaan woowu laa indi tey incha allah, bëgg a leeral nit ñi leen forcément des di roy yonent bi. Ku royul yonent bi weddi nga alxuraan. Roy yonent bi, képp ku royul yonent bi mënoo julli, mënoo woor, mënoo natt azaka, mënoo aj, mënoo umra. Ku nit jullit nga nekk te yii mënoo ci dara, mais sëñ jullit wéru sëñ bi. Léegi nit ñi nañ ma dégloo xel, noté, après ku bëgg a laaj nga laaj, mais li ma saxal, maanaam li ma tax a jóg mooy woon nit ñi ni leen képp génne sunna ci sa diine, yorotoo diine islam, diine laneen nga yor, mais du diine islam. Ngeen ni ma lii ngay wax foo ko teg? Ma ne la nan dem ci alquran. Am na ñaari aaya yu Yàlla wàcce, aaya yooyu dafa mat di bàyyi xel. Nga képp koo xam ne kii bàyyiwoo ko xel, mën ngaa alak sa bopp. Suñu Boroom dafa wax ni ci sóoratu Luqmaan aaya 27. Lii may waxit dafa mat a diglu bu baax, noté ko, settantal ko ba leneen li ciy topp nga mën koo comprendre, ndax soo notewul lii may wax rek, li may wax après mën nga maa bañ a suivre. Yàlla dafa wax ni walaw annama fil ardi min shajaratin aqlaamun wal baxru yamudduhu min baadihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullahi inna Allaha azizun hakim. Quand bien même tous les arbres de la terre se changeraient en calam, en écritoire quoi, calam, en calam, écritoire, plume pour écrire, quand bien même l'océan serait un océan d'encre où conflueraient sept autres océans, les paroles d'Allah ne s'épuiseraient, car Allah est puissant et sage. Li muy tekki ci wolof mooy suñu boroom dafa wax ni buñ jëloon géej gi multiplier ko par sept, jël garab yi nekk ci kaw suuf def leen encre di leeral waxi suñ borom yi, géej yi danañ jeex te waxi suñ borom yi duñ jeex. Kon premier hadis bi ñëpp war a bàyyi xel, xalaat ci, réfléchir ci, mooy li suñ borom wax ni géej yi buñ ko multiplier woon par sept di ci leeral waxi suñ borom yi, géej yi day jeex waaye waxi suñ borom yi du jeex. Muy premier hadis bi. Dinaa ñëw lan ci war a jàngee.
Ci hadis bi, mais jàpp leen hadis boobu, Luqman 27. Beneen hadis bi mi ngi Kahfi, surtout Kahf, verset 109. Xul, waxal, yonent bi ne ko: xul, waxal, law kaana bahru midaadan li kalimati rabbi, bu fekkoon ni géej gi dafa nekk daa pour waxi sun borom yi, la nafidal bahru, géej gi dana ŋacc, qabla an tanfada kalimatu rabbi, njëkk waxi sun borom yi di jeex, walaw jinaa bi mislihi madadan, donte multiplier nañ ko par deux. Kon ñaari ay yi ma leen indil, li ma ci jubloo wax mooy ñi dëgër fit, dëgër fit ba taxaw ni ñoom xam nañ li nekk ci alxuraan, ba tax na lu leen Yàlla sant lépp ci alxuraan la ñuy dem fekk ko fa. Xamal ni ñooñee la ñuy wax waxi ku xamul la, waxi ku réer la. Ndax ginnaaw Yàlla nee na ñaari ay yi ma leen jàngal, buñ multiplier woon géej gi, buñ multiplier woon géej gi par sept, du tax moom waxi Yàlla ji jeex. Kon gone gu ndaw bu la nee xam naa ne nekk ci alxuraan, xam nga ni waxul waxi nit. Lii buñ ko jéggee ñu gànnaayoo ko, kon kuy waxati ci alxuraan war ngaa teey, ndax li nga ci xam, li nga xamul moo ko ëpp 100 000 yoon. Maanaam ku jàngoon ba defee ne xam na, nañ ko tuddee ab docteur, nañ ko tuddee professeur, nañ ko tuddee kàngam, nañ ko tuddee am kaang, kookee tuuti tuuti lu tuutee tuuti la xam ci alxuraan. Wa ma awtitum min ilmi illa qalilan la Yàlla wax. Waaw, ginnaaw nag yow lu tuuti nga xam ci alxuraan, doo teey, doo modeste, waaye tell tell Yàlla waxu ko, fu ñu waxee nga ni Yàlla waxu ko. Waaw, yow ndax dangaa xam li Yàlla wax lépp? Yéen ñii fi ne, kan moo ci xam li Yàlla wax lépp? Ku ko coo xam ne bind ni ma xam naa li Yàlla wax lépp. Xamoo li Yàlla wax lépp, xamoo un centième li Yàlla wax, xamoo un millième li Yàlla wax, xamoo un milliard li Yàlla wax. Te bu ñu waxee nga ni Yàlla wax ko, nekkul ci alxuraan. Loolu dëgër fit la ak ñàkk xam-xam ak réer. Danga naa xawuma ko, loolu nga sañ wax, wala sama sëriñ xamu ko, waaye li Yàlla waxu ko ci alxuraan, koo dégg mu koy wax ku réer la, ndax ñaari ay yi moo ko tegtal. Kon leer na ni ñi ngeen dégg ñëpp ñuy xataraayu, déedéet, nekkul ci alxuraan, nekkul ci alxuraan Yàlla ji. Ak nit bu waxee lu dëppoowul ak alxuraan, da ngay dégg aussi ku naa nit bu waxee lu dëppoowul ak alxuraan, mel ni moom maîtriser na alxuraan ba nga xam ne ku wax lu dëppoowul ak alxuraan moom xam na ko. Te Yàlla xam na ni 10 aaya yu leer feesu nekku ci bopp bi, 10 aaya yu leer nekku ci bopp waaj. Te loo wax mu ni comme nekkul ci alxuraan duma ko topp, wala bu nit waxee dama koy natt ci alxuraan ak sunna. Déggal ma kii dëgër fit. Yow nit koo xam ne moo la raw ci wàllu gépp xam-xam képp, bu dee xam-xam képp mën na laa jàngal milliards yi at doo ko dab. Mu wax nga naa bu waxee dama koy xool ci alxuraan bu ca nekkut. Yow danga koo raw bay xool ci alxuraan yi waxam, noo koy nattee? Élève boo xam ne bii yow yaa ngi sëy yi, professeur ba agrégé, nga naa bu bindee dama koy corriger kese, noonu la demee. Léegi bi lii amee nag, nga xam ne ñëpp dañoo war a teg foofu seen tànk, xam ni koo fi dégg muy xataraayu naa déedéet nekkul ci alxuraan, Yàlla waxu ko, demewul noonu, dafa dëgër fit rek. Nde Yàlla wax lépp xamu ko, li yonent bi wax lépp xamu ko, li nekk ci alxuraan lépp xamu ko, boroom xam-xam yi ko raw fuuf li ñu wax lépp xamu ko, daa dëgër fit rek. Am na ci ñoo xam ni weesu ñetti laaya, ñetti hadis, ñetti laaya lañ xam ak ñetti hadis, dëgër fit ba dee. Kon bu loolu jàllee itam, loolu nag dafa dal ñi nga xam ne dañoo weddi sunna, da leen a dal ci domaine yépp. Ñi weddi sunna wax ni ñoom du ñu topp sunna, alquran kese la ñuy topp, ñoo gën a réer ci ñi Yàlla bi, ñoo ci gën a réer. Lu tax ñoo ci gën a réer? Mooy dañuy waxal Yàlla lu mu waxu, dañuy sosal Yàlla ni la demal ci alquran, te boo demee ci alquran lañu sosal Yàlla doo ko fa fekk. Mani ñii wax ni ci alquran képp la ñuy yor yem, dañuy sosal Yàlla di wax ci alquran lu ci nekkut. Exemple yi bari na, mais par exemple wax ni Julli ñaari rakka la, ñaari rakka mi ngi ci alxuraan. Ku la ko wax ku ne sosal na alxuraan, sosal na Yàlla. Amul fenn ci alxuraan fu Yàlla tuddee rakka ba ñaar di ci nekk. Kon loolu exemple bu palpable la. Képp koo xam ne aussi jàng ngeen alxuraan, man jàng naa ko, man damay défier toujours nit ñi. Défi bi aussi ci nabi borom live bi laa ko tàmbalee ba yéen ñi fi des ñëpp ak ñi ci biti, yéen ñëpp laa défier. Bu fekkee ni rakka dafa am ci alxuraan, wax leen ma ban suurat la ak ban aaya. Kenn du bind wax ko, kenn ci yéen. Ku am fit danga mën a demal a suurat sangam, aaya sangam, fekk fa rakka. Bu ko kenn deful, ngeen xam ni kon liñ leen wax naa ñaari rakka ci alxuraan lañ ko jëlee du dëgg. Ndax bu doon dëgg, ma dajji ko fii ci seen kanam, ngeen xam ni lii ma dajji kenn ñi mu koo weddi. Kon da ngeen a war a dugal ci seen bopp ni ñii liñ doon wax du dëgg. Bu doon dëgg ñu weddi ko. Buñ ko mënta weddi, xanaa am na fi borom xam-xam bu jàng alxuraan na ma wax ban ay saar laay dem fekk fa ñaari rakka, ban saar. Yéen ñëpp kenn, maanaam ku ko xam tijjil sa micro ni ma demal ay saar sàngam, may permettre naa leen. Ku bëgg a tijji sa micro tijjil ni ma demal suurat sàngam, da nga fa fekk ñaari rakka. Bu ko kenn ñemewut, kenn tijjiwul, ngeen ni cell, xam leen ni kon li ma wax kenn da cee mënul dara. Mooy ñaari rakka amul ci alxuraan. Sëriñ Abdul Aziz, ñaari rakka amul ci alxuraan, amul fu ko Yàlla jàngale. Waaw, ki ñëw ne damay julli na ñaari rakka te Yàlla jàngale wu ko fenn, yéen ñi koy jullee it bokk ngeen ci wax ji. Bu ngeen di ñëw ma leen di jox kàddu gi, wax leen ma ci alxuraan Yàlla ji fan la ci ñaari rakka nekk. Foofu dafa jar taxaw ba suba kenn du tontu kenn, kenn ñemewut a dugg ni ma ngi barab sàng. Waaw, yéen ñiy defi débat di coow naa alxuraan képp la ñuy yem, lan moo leen tee dugg ni ma demal aaya sax? Waaleykum salaam.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Oui papa, am na man lu ma bëggoon laajte rek, parce que démb am na ñu ma doon waxante ak ñoom, ñu ne loolu du dëgg. Mun naa laajte wala?
Lan la? Bismillah.
Ñoom dama doon waxante ak ñoom, ñu ne pour ay baat kii wattu kii nu mu tudd tisbaar, xam nga sama olof bi moo leerul quoi. Baatu tisbaar kii wattu tisbaar ak takkusaan pour ngay jàng ci suuf, ñoom nee na Yàlla dafa ne booy jàng bul jàng ci sa si kaw, bul jàng ci suuf, na booy jàng na nga jàng di nu mu tudd.
Ñooñu dañoo réer, maanaam foofu Yàlla waxu fa julli. Ñaan la fa doo rahman.
léegi dama Voilà.
Qul ud'u llaha aw ud'u rahman ayyan ma tad'u falahu ñaan a tax wax du julli.
Voilà, loolu la ñu wax léegi.
Aaye jooju affaire ñaan la yor, ah waxul affaire julli. Ñoom seen ñàkk dégg alxuraan moo tax ñuy jaxase. Foofu du affaire julli, affaire ñaan la. Mu dellu si waat ci thème.
Léegi beneen bi mooy dañu ne ma ne leen dafa Quran dafa indi mu ne wa alamu anna fiikum rasulallah, yeneen bi mu nga ak yéen fi ngeen mun a nekk. Ñoom ñu ne loolu du dégg. Ma ne léegi sooy tayya dangay ne asalaamu aleyka. Léegi asalaamu aleyka boobu kan ngay nuyu? Kooku du ku nga jaaxarloo. Ñu ne leen loolu du dëgg, ñoom bu ñuy jul duñu tayya. Ma ne leen kon yéen ay yéefar ngeen, ñoom ma waxuma dëgg.
Voilà, léegi loolu mooy réer gi rek, mooy li may développé nii, parce que man thème yooyu laa jël. Li may développé mooy seen dañoo réer. Réer gi mooy lii ma wax, maanaam dama défier ñëpp ku jàng nee ma demal ci aaya sàngam ci alxuraan fekk fa ñaari rakka. Ñaari rakka yooyu ñuy julli amut. Ginnaaw kenn mënu koo tontu kay, ñi jàng ngi fi, yéen ñi jàng nekk fi di boroomi xam-xam, kenn mënu ma ni demal ci aaya sàngam fekk fa ñaari rakka, mënta am. Xam nga défi boo xam ne addina bi nga ko lancé, nit ñi ñoo war a xam ne man mii li may wax, ginnaaw kenn du ma weddi man. Kon bu ñëwee kii li muy wax du dëgg, dañuy fet. Ndax bu fekkoon ni du dëgg, da ngay yéeg ni ma alxuraan a ngi, ñu jàng a ngi fi, demal saar sàngam, aaya sàngam, mais doo dégg kenn def ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Da ngeen a war a d'accord ak man ni ñii waxuñu dëgg. Muy lu leer li mooy yonent bi. Thème li ma bëgg a waxtaane nag, xam naa dinaa jox sëñ bi wax ñu nuyoo, mooy xamal naa leen ci départ ni leen Yàlla nee na alxuraan ji, waxi Yàlla ji, buñ ko doon leeral mën nañoo multiplier géej yi juróom-ñaar te wax Yàlla yi du jeex. Kon nit ñi nañ modeste naaw nangam nekkul ci alxuraan ba
Papa ma papa may ma laaj nga leeralal ma lan mooy Lan mooy multiplier, nga leeral ma ko ci wolof, man dégguma wolof bu baax, nga leeral ma ko pour ma mën ko
nangam nekkul ci alxuraan ba fa koy wax. Mooy nga ful ko, ful ko, maanaam Genn géej nga def ko juróom-ñaari géej, ndox mi nekk ci àddina nga ful ko juróom-ñaari yoon. Nee na booy leeral alxuraan, géej gi dana ŋacc te wax Yàlla du jeex.
Ah, ok, comprendre naa, merci waay, comprendre.
Voilà.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Waaw, sëñ bi, ñu ngi ziar.
Bismillah.
Rafetlu waxtaan wi ci xam-xam mi ngay joxe. Rafetlu itam live bi, panel bi, ba ma ko commencé déglu ba léegi, ñi wax yëpp wax ju rafet la ñu wax. Dama gis ci affiche bi ñu def, affiche bi liñ fa taf moo taxoon bi ma xawoon a tayal. Xam affiche yi préparateur bi, maanaam salafis beeg wahabis yi, boobu taxoon na ma gën a tayal, bugg a xaw a tayal. Waaye bi ma dégloo waxtaan wi rek taxirlu, macha Allah, alhamdulilah, gis naa ne waxtaan wi am na solo, surtout yow bi nga diggee, bi nga ñëwee, bi nga duggasee, ni nga waxee, wax nga wax yi sufiyanke, te sufiyanke mooy boole alxuraan, nangul alxuraan, nangu alxuraan, nangu itam sunna, parce que alxuraan wax la, waaye sunna mooy jëf. Comme ni nga waxee, law kaana al bahru midaadan li kalimaati rabbi la nafida al bahru qabla an tanfida kalimaatu rabbi walaw jihnaa bi mislihi madada. Comme géej gi buñ ko defoon juróom-ñaari yoon, yëpp ak indiwaat sax leneen, yokk ci leneen. Emut sax si juróom-ñaari, mu ne ak yeneen sax boo ko indiwaatoon yokk ci, du tax nga jeexal waxi Yàlla. Kon waxi Yàlla, maanaam mu daf ñuy won foofu ne waxi Yàlla xijut si alxuraan, ëpp na alxuraan. Dafa mel ni moom dafa tënk foofu, dafa tënk ci alxuraan pour nit ñi, maanaam mu nekkal leen référence pour ñu mun cee, ñu mën a dund dund bi nga xam ne looloo tax mu sàkk leen, dund bi ne bu rafet. Waaye nag alxuraan bi mu ñu waxee, Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko, comme que moom lañ wàccee, si moom lañ wàccee alxuraan, moo ñu firil alxuraan ci jëfam. Loolu mooy sunna. Moo tax boo ne da ngay jàng alxuraan, da ngay topp alxuraan, da ngay li alxuraan leeralalut la, wala boog daf la liyaaral, wala daf la wax. Wax nag dañ koy dégg, nit ñi am na ñu seen déggin dafay utee. Waaye nag li nga xam ne mooy xel, li nga xam ne moom mooy xel, muy xam-xam, ki nga xam ne moom la Yàlla wàccee ci moom alxuraan wax, te muy Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, moom mu jëfee ko ni nga, parce que ni ko Yàlla santaane, moom moo xam naka la, moo ko jëfee, ni mu ko jëfee mooy sunna. Moo tax ñaar yi doo mun a dem, doo mun a jël benn bàyyi ba ca des. Moo tax yonent bi ba muy wax ne bàyyee nañu alxuraan ak sunna, sunna ji mooy lam jëfee. Kon ñaar yooyu doo si mun a bàyyi benn gannaaw. Soo bàyyee benn rek day manqué. Sufiyanke yi nag, ñi nga xam ne man moom laa gëm ne man si ñooñu laa bokk, wala boog suma pas-pas ci loolu si biir sufiyanke la nekk. Loolu man munuma jël alxuraan bàyyi sunna, duma jël sunna bàyyi alxuraan. Léegi nag ñi ñuy indil problème ñun si, wala ñi ñu bugg a indil problème, bugg a sobaate suñu pas-pas, mooy ñi wax ne ñoom alxuraan rek la ñuy déglu wala alxuraan rek la ñuy jëfee, te ñoom jëb lañ bañ dégguñu alxuraan sax bi di ko mun a jëfee mu correct. Parce que ni nga wax noonu, arkahu maa raakihiina yooyu, ñoom ñu ne ñaari rakka la. Waaye bu nekkee ñaari rakka, ñaari rakka mu ngi ci biir julli. Waaye nag ndax si ñaari rakka yooyu rek ngay em? Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ne déedéet.
Moom mënta nekk ñaari rakka ci arab, loolu mënta tekki loolu moom.
Arkahu maa raakihiina, ñeneen ñi laa wax, dama ne ñoom dañ ko jàppee ne ñaari rakka la laa wax.
Foofu la seen njuumte nekk ndax.
Waaw, moom laa la wax, moo tax ma ne dañ déggul alxuraan, parce que raakihiina ay rakka la, nekkul ne ñaar. Su doon ñaar daf naan salaas, daf noon arkahu maa, dafay wax salaas wala mu ne isnayn. Waaye Ma raakiina amul app. Léegi nag, comme ñoom seet nañ li leen arrangé, walante boog tayal nañ ci jaamu Yàlla, wala boog ñu seet la nga xam ne ni moom mooy seen, moo topp seen bakkan, ñu ne ñu jël julli farata di ko def ñaari rakk. Mais loolu, su fekkoon ne dafa war a am, ni ko noonu yonent bi du, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, du doon sonal julli di, ni ko noonu loolu rek lay julle. Rakk yi na amul app. Moo waral ba nga xam ne kon moo tax ba julli farata yi, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ni mu ñu ko jàngalee, mu am ñeneenti rakka, am na ñaari rakka muy fajar, naafila yi ñaari rakka par ñaari, par ñaari, ñaari rakka, safa witar sax am na benn rakka. Waaye nag farata yi nga xam ne nii moom lañ mooy niñ koy julee noonu, ni koy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam santaane ñu julee ko, noonu lañ koy julee. Te yonent bi duñ ko mën a gën a xam Alxuraan.
Sëñ bi, doguma la, sauf bu fekkente ni ay voyage la ñuy def, masafatu qasr.
Waaw.
Booy voyager plus de 83 kilomètres, mën nga def taqsir, kat yi nga def ko ñaar.
Nga def ñaari rakka. Voilà. Bon, su naafila par ñaari ñaari rakka, même mais julli farata bi sax par ñaari ñaari rakka ngi ci, waaye nag doo dem si ñaari rakka yi rek ne julli nga farata bi mu complète. Su ko defee nag, li nga xam ne ni mooy ñi nga xam ne ñoom itam sunna la ñuy woote, sunna si Rasulullah bi sallallahu alayhi wa sallam, dañ ko dévier, maanaam jël ci la nga xam ne moo leen neex, li nga xam ne nii maanaam arrangé wu leen, ñu wàññi ko wala ñu sànni ko, ku ko def ñu ne yaa ngi def bidaa. Mais Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, lim doon jaamu Yàlla yëpp ak yim doon def yëpp, mais nit ñi mënuñoo gis yëpp, parce que daan na wéetal, wéet boppam, wéet si boppam, daan na wéetoog Yàlla fekk kenn fekkeewul. Bon, yu baax ya nga xam ne moom la doon def te kenn nit gisu ko ci jaamu Yàlla, loolu su fekkee ne tombeel na ba gannaaw bu nit ki amee tawhid, gëm Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, gëm ne inna lasina amanu wa amilu saalihaati, amalan saalihan amul app. Li nga moo bam ñu wane li nga xam ne mooy lu araam ak lu dagan, ñu xam li araam, bàyyi ko ba mu jeex takk, luñ ci juum ñu tuub, Yàlla jégal ñu ko. Li nga xam ne mooy lu baax, muy amalan saalihan boobu amul app. Li nga ca gisoon yonent bi di def rek, nekkul ne loolu rek la la Yàlla xamal. Yàlla xamal na la loo xam ne ni si ne lii jëf ju rafet la, te nekkul ne yow da nga gisoon Rasulullah muy koo def. Lu tax soo defee lu rafet, lu baax, loo xam ne ni jëf ju rafet la, ñu wax ne loolu sunna la? Parce que am na yu bari jëf ju baax yow xam ne doomu aadama bi Yàlla won na, jaxal na sa xel. Soo déggee ba Yàlla di wax ne, laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwim, summa radadnaahu asfala saafilin, summa radadnaahu asfala saafilin boobu noonu, loolu dafa wax la boo xam ne ni naka la doomu aadama gën mun a baaxee ci baax bi, wala rafetee, wala taaroo, wala bindin bi gën a rafet, muy dem bay jëf, mu dem ba nga xam ne nii ab mala moo ko tane. Boobu loolu lu ko waral? Parce que si jëf jëla mu ngee def loo xam ne nii loolu Yàlla tere na ko foo xam ne nii tere na ko, waaye sax xij na sax bindut ko ci Alxuraan. Waaye yow sa xel, Yàlla dina la may sa xel ne lii kat si jëf yu ñaaw yi la bokk. Kon li nga wax noonu, sëñ bi, ma bañ a gën a guddal. Sunna, ku ne da nga téye sunna bàyyi Alxuraan, doo complète, sa sunna du complète. Ku ne Alxuraan rek si ngay em, doo doxal sunna, sa jaamu Yàlla du correct. Alxuraan théorie la, Alxuraan théorie la, sunna mooy pratique. Inna lasina amanu, da ngay gëm, wala wa amilu saalihaat. Mu ñëw wax ne, yaa ayyuha lasina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tuminuuna billahi wa rasulihi. Tuminuuna billahi wa rasulihi. Tuminuuna billahi mooy Alxuraan, wa rasulihi ak yonent bi ni mu doon, muy sunna yonent bi. Wa tujaahiduuna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Jihaad ngeen seen alal ak seen bakkan. Jihaadal sa alal, sa bakkan, boo amutee, boo nga amee alal ak lum néew néew la nga ca def, ak sa bakkan, sa bakkan li nga ciy jihaad mooy jëf yu baax yi ngay jëf, donte Am na ñuy jëf-jëf ju baax te jànguñ ko ci alxuraan. Yàlla moo leen defal tawhid, defal leen ngëm-ngëm, ñu am pas-pas pour di jëf-jëf ju baax, jànguñu alxuraan. Comme li nga wax ne am na ñuy wax te ñoom ñi la ñuy wax jëlewuñ ko ci alxuraan, xamuñ sax ñaari aaya yu correct wala ñetti aaya yu correct. Kon nag ñi nga xam ne ñooy jéem a wax di dévier alxuraan wala di dévier sunna, ñooñu am na lu Yàlla waxoon ci ñoom. Mooy ba nga xamee ne wa man azlamu mimman iftara ala llahi kasiban wa huwa yuddiu illa l'islam wallahu la yahdi qawmal zalimin. Lu tax nag ñoom ñuy def loolu? Yuriduna li yutfi'u nuurallahi bi afwahihim wallahu mutimmu nuurahu wallahu karihal kafirun. Foofu moom, foofu rek laa bëggoon a tëjee suma wax. Ku bàyyi alxuraan ne sunna rek, yow sunna ngay topp, yow nekkoo ci dara. Ku ne alxuraan rek ngay topp, doo topp sunna, jaamuloo Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ bi, jërëjëf, wax ji rafet na, continue.
Waaw, mu nga kon ni ma leen ko waxee ci départ bi rek, thème bi mooy xam ne ni ñi nga xam ne dañoo wax ni ci alxuraan képp la ñuy yem, jaamuwuñ Yàlla, mënuñoo jaamu Yàlla, mënuñoo julli, mënuñoo woor, mënuñoo aj Makka, mënuñu dara. Maanaam ñoom seen xeli bopp rek la ñuy doxal. Preuve bi ci gën a leer, jox naa leen ko ci ñaari ay yi ma tàmbalee. Yàlla li mu wax lépp, doomu aadama bu ni xam na ko lépp, la mu wax saxut. Looloo tax Yàlla yabal nu yonent bi ni walakum fi rasulillahi uswatun xasana. Loolu ñaari ay yi ñoo ko saxal, indi naa ko. Léegi nag jëmmi yonent bi, da nga leen di dégg ñu yor seenu lantinoor ni yonent bi ab lantinoor la. Wax ju juunoo noonu kenn mësu koo wax, wax ju ñàkk dëggee noonu kenn mësu koo dégg. Maanaam dara du ci dëgg. Yonent bi Yàlla du ko yónni, chargé ko mission yu bari, da koo jottaliloo, da koo jàngaleloo, da koo yarloo, da koo taskiyeloo, da koo def seede, da koo def ab xuppekat, da koo def ab béglekat. Yonent bi du ni lenn ko fi indi. Ñii wax ne yonent bi indi message bi képp la moo ko war, transmission bi rek moo ko war, illal balaax jooju ñuy wax ni yonent bi daal ba mu ñëwee ni Yàlla nee na 114 saar yi ñëw ci la pare. Loolu ku la ko wax déggul alxuraan te weddina alxuraan ci aaya yu bari. Ci yenn aaya la weddi alxuraan? Dañuy dem suratul Ahzab, aaya 45. Yàlla lan la fa? Yaa ayyuhan nabi, yaa ayyuhan nabi, inna arsalnaaka, lu mu ca teg? Shaahidan wa mubashiran wa nadhiran. Ñett yii Yàlla wax ni daf koo defloo yonent bi: shaahidan, muy seede, mubashiran, muy jox nit ñi xabaar yu neex, wa nadiran, mu leen di xupp ci ay risque. Ñett yi alquran saxal na ko. Kon boo ne woon yonent bi jot lekk ko war, day ñëw rek tari téere bi dem, aaya bi weddi na la. Mu dellu waxaat ci suratul Fatxi, aaya 8: inna arsalnaaka. Fii moom fa la dani yaa ayyuhan nabi, mais bi Yàlla dafa jàkkaarloo moom ni ko inna arsalnaaka, yónni naa la, shaahidan wa mubashiran wa nadiran, suratul Fath. Kon shahid, mubashir, nadir, ñaari yoon ngi Yàlla ni wax yonent bi loolu bokk na ci li ma ko sant. Nga demaat al Ahzab, fii moom Yàlla da koo gën a yaatal.
Ku baax, doo ku baax, doo tëj sa micro.
kële wax ni Yàlla micro yi kële ñi woon wax ni Yàlla jottali képp la ko def loo. Alxuraan nee na li nga wax du dëgg. Alxuraan nee na weddi nga ma. Alxuraan nee na yaa ngi weddi samay wax, ndax nee na la ci suratul Ahzab yaa ayyuhan nabiyu. Te fii Yàlla dafay jox mission yonent bi ni ko yow yonent bi, inna man nun, inna nun, Yàllay wax, da koo def ak màggaay, majesté, nous de majesté. Arsalnaaka, yónni naa la. Waaye sëñ bi, Yàlla di wax ak yonent bi directement ni ko yónni naa la. Mel ni yonent bi da ko ni loo ma yónni? Mu ne ko nga nekk shaahidan wa mubashiran wa nadiran wa daa'iyan ilallahi bi idni wa sirajan muniran. Xoolal yi suñ boroom lim fii, sëñ bi, Nee na ko shahid nga, mubashir nga, nadir nga, waaye daa'iyan ilallaahi nga bi izni yi ci ndigalal su doom, wa siraajan muniiran, di làmp bu leer. Waaw, yow mi doon wax ni yonent bi jot li képp lañ ko def loo, siraajan munir, daa'iyan, mubashiran, nadiran, shahidan, lii noo koy fonction yi noo koy def ci yonent bi ak yeneen. Walakum fi rasulillahi uswatun xasana, bu doon ni jottali rek uswatun xasana lu mu fay doon. Wa innaka la ala xuluqin azim, jikkoom yu rafet yi Yàlla y tudd, bil muminina raufun rahim, yooyu suñ borom wax nga xam lim la aaya yu bare bare ci alquran yu wone ni yonent bi modèle la, royukaay la, ku ñu war a topp la. Mais koo dégg mu ni yonent bi jot li képp a ko war, dafa xam tuuti ci alquran wala xamu ca dara, xam ñaari aaya wala ñett, wala ñu nax ko wëlbati boppam gëmloo ko loo xam ne ay caaxaan la, mu ne ca loola. Mais yonent bi weesu na jot li képp. Yonent bi mooy sunu, moo nuy ràmmu ëllëg. Yonent bi moo dox suñu digg ak suñu borom. Yonent bi mooy ki nga xam ne ci moom lan wàcce alquran, mu jëfe ko, jëfe ko. Bu dee julli, jiite na jullit ñi. Bu dee woor, woor na ci kanam jullit ñi. Bu dee aj Makka, aj na ci kanam jullit ñi. Lépp lu Yàlla digal jullit ñi nu war koo def, yonent bi ko njëkk a def ba pare nu roy ko ca. Kon boo ñëwee ni yonent bi jot li képp ko war, mooy li ngay wax ci alquran xamoo ca dara, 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 dara. Ni nga ñàkkee mën a génne ñaari rakka ci alquran, sëñ bi, ku mënta julli nga xam ni da lay wóor ni lii muy julli day tatone, amul benn dalil bu leer ni julli nii lañ koy defe, moom amu ko. Mënulaa indil benn dalil bu leer ni la booy julli fii ngay tàmbalee yem fi, indil la aaya bu wax ni booy julli lii. Dañuy làmbatu jël aaya ci bu wàccoon ci Ibrahima, jël aaya bu wàccoon ci Moussa, jël aaya buy wax ak yonent bi, taqalee, taqalee, taqalee suppu kànja boo xam ne bi daa wex xorom xat, wex xaañ kaani xat, te kenn mënu koo lekk, kenn mënu koo reesal. Kon leer na ni képp ku ni yonent bi jottali rek war, weddi nga alquran ci suratul Ahzab, weddi nga alquran suratul Fath, weddi nga alquran Muzammili, inna arsalnaaka, inna arsalna ilaykum. Fii moom Yàlla ñun lay waxal. Wax naa yonent bi yaa ayyuhan nabi, wax naa yonent bi ne inna arsalnaaka, mais bii yoon yaa inna arsalna ilaykum, jullit ñépp la Yàlla wax ni yónni naa ci yéen rasulan, ab yonent, shahidan alaykum, ëllëg mooy nekk témoin, un témoin, shahidan alaykum, mu nekk témoin, kama arsalna ila Firawna rasula. Kon lii ma ay yi ma indeegun déjà, jàpp naa ni bu ci nit ñi réfléchiroon rek, danañ xam ne yonent bi kila naa dañ koo defloo képp jot li, weddi na déjà ñeenti ay alxuraan, te des na yeneen aaya yu may indi. Bala maa bàyyi, da ngeen xam ne ñu doon wax ne yonent bi jot li képp lañ ko defloo, dañoo réer, xamuñu alxuraan, wala ñu tasee ku réer mu réeral leen. Ndax fii moom lay amu fi, kenn mënu fee lay. Léegi boo demee ci suratu Baqara 129, lan la Yàlla wax? Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika. Donc lale ma waxoon ne yonent bi du jottali, indi loon naa leen shahidan, mubashiran, nadiran, sirajan muniran, daa'iya ilallah. Mais fii da cee dolliwaat rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika, muy jàng bi. Wa yuallimuhumul kitaaba, mu leen di jàngal téere bi. Tilaawa ak taalim bokkut. Fii da ngay xam ni yonent bi déjà rek boo jëlee téere bi, njàngale gaa ngi ci. Iqra nga ni iqra, iqra nga ni iqra, iqra nga ni iqra, mi ngi jàng ngay jàng. Waaye wa yuallimukumul kitaaba mooy yonent bi firil leen lenn lu ci ne la ci Yàlla jublu, firi mu normal moo xam ne du am werante seen diggante, ba nit ñemee taxaw naa sàngara dagan na. Ku xam nga ni ku diglu woon yonent bi, gis ni mu leeralee sàngara, delluwaat ci alxuraan, gis ni mu traité sàngara, araamal ko lu ma juróom-ñetti yoon wala mu ëpp ko. Yow nga ñëw ni sàngara dagan na, moo lay xamal ni déggoo dara ci alxuraan, sëñ bi. Moo lay xamal ni li ngay wax da ngay làmbatu, ñi nga àndal da nga leen a réeral, yow ci sa bopp da ngaa réer.
Sama tonton, dogguma la, dogguma la, maa ngi jéggalu. 30 secondes. Am na ku fi nekk, du ma ko may buzz nag. Am na ku fi nekk, Rani Jayek, am na ku fi nekk, du ma ko may buzz. Léegi léegi lañ tasante ci benn live, moo day weddi sunna. Moom xam na boppam, moo tax men du ma ko may buzz. Dafa weddi xaraf, nee na amul xarum tabaski amul, te Musiba bu gën a mag, nee na kawsar mooy xaalis. Am na ku ni ko inna a'taynaka al kawsar, loolu mooy kiiw tabaski. Mu ni kawsar mooy xaalis. Ñàkk xam-xam. Am na ku si toog mu ni wa ma farratna fil kitaabi min shay. Xamal ni wa ma farratna fil kitaabi min shay. Tonton, maa ngi jégalu. Ma farratna fil kitaabi min shay, loolu allawhul mahfuz, parce que nekkul si siyaaq loolu. Yàlla dafa ne wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amthalukum. Ma farratna fil kitaabi min shay. Al-An'am 38. Ñoo ne dama leen ni Yàlla ne ni dal inna iddatal ashhur inda Allahi 12 shahran, 12 mois, 4 mois yoo xam ni xurum lo nañ ko génne ci téere, amuñu ko. Moom mu ngi may déglu, ku ñàkk jàng, ñàkk lépp, amul xam-xam. Wala taqfu ma laysa laka bi ilm. Yow bu fekkee ne xamoo luy kawsar, ñu bari boo leen laajee kawsar xamuñu ko. Kawsar benn dex boo xam ne Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dañ ko may, moom mooy almaqaamul mahmudul kawsar. Abyadu min al laban, moo gën a weex sow. Ahla min al asal, moo gën a neex lem. Wa atyabu min riixil misk, odeur bi moo gën a odeur parfum. Ku fi toog di naan kawsar xaalis ba pare bëgg a weddi sunna boo xam ni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moom moo ko indi, bëgg a indi téere walam yuxit bihi ilm, xamoon ni am na benn sens. Alquran ku koy firi ci français mbaa olof day réer. Yàlla dafa benn place dafa wax mu ni wax ka qaythin ajaba al kuffara nabatu. Kuffar fii du ay yéeféer, kuffar fii ay cultivateur. Yàlla na Yàlla defal jàmm. Tonton, maa ngi jéggalu pour lim la daggee.
Waaw. Ba tey c'est dans le même siège. Kon maa ngi ci
Ñëwaat naa de sama baay, xam naa boo paree rek ma ñëw samay question, incha Allah.
Voilà, maa ngi ci niveau saxal ne yonent bi ku ni jot lekk ko war, weddi nga alxuraan, weddi nga ko ci point yu bëri. Mais pour résumer la fi ma tollagul, puisque maa ngi ci deuxième point bi, mooy dama ne Yàlla dafa wax ñaari aaya ci alxuraan yuy wane ni képp ku ñëw nii moom li nekk ci alxuraan, lu muy xool ci alxuraan la koy xoolee. Te Yàlla wax ne sama li ma boo jëloon géej yi multiplier ko par sept, par sept, jël garab ci àddina bi def ko ay xalima di leeral sama wax yépp, juróom-ñaari géej yooyu dana jeex te wax Yàlla ji du jeex. Kon nabi, li ma leen bëgg a avertir mooy ku dëgër fit ñëw nii, nabi day wax na lii waaye gisuma ko ci alxuraan, nekkul ci alxuraan. Ku ni nekkul ci alxuraan, waxi dof la wax. Ndax yow li nga xam ci alxuraan tuuti la. Waaw, yow la nga xamul ndax nekkul ca loola. Mooy premier point bi. Ñaari aaya, ab galgal laa leen defal ci ñaari aaya yooyu. Ku ñëw ni man alxuraan li ci ne xam naa ko, nee ko waxoo dëgg. Ndax Yàlla nee na buñ ko multiplier woon par sept, géej gi dana jeex bu doon daa, te waxi Yàlla du jeex. Muy benn. Ñaareel ba mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ku la ni jottali képp ko tax a jóg, jottali rek la war a def ba indi lantinoor, kooku déggul alxuraan, weddi na alxuraan. Ni mu ko weddee mooy Yàlla dafa wax ni yonent bi seede la, yonent bi day xuppee, yonent bi day béglee. Nii la ko waxee pour bañ a reprendre lépp. Dafa wax yaa ayyuhan nabi, yow yonent bi, inna arsalnaaka, yónni naa la.
Waaw.
Al ahzab pour
Sëñ Nabi, dama xaw a bëri bruit de, dama xaw a bëri bruit de, mais maa ngi leen di déglu sànq léegi.
D'accord, amul problème. Ñoo far. Ok, jaajëf, jaajëf forum.
Al ahzab laay dem.
Waaw, bëggoon naa répondre kii doon wax naan daf ma fekk ci live may wax ci Kawsara, xaw ma lan ak lan.
Waaw, d'accord, léegi léegi xaar Wala léegi xaaral saa baay bu daanulee, après nga jël, incha Allah.
bu fekkee mën na nekk vite fait rek. Waaw, baax.
Moom mën naa kii na jàllale, après ma répondre.
Ah ok, kon ayca ayca.
Allez-y.
Waaw, moom daf ne daf ma fekk si benn live, ma ne Kawsara, mais Kawsara abondance lay firi.
Man dama Lekk du ma may kenn buzz, du ma may kenn buzz.
Waaw, déglul, waaw, déglul ma wax léegi.
Xam nga sa bopp. Ayca.
Ah, subhaana, waaw, déglul ma wax nag. Loolu man maa ko wax, man maa ne Kawsara li muy firi mooy abondance. Yàlla dafa wax yonente bi ne ko inaa a'taynaa kal kawsara fa salli li rabbika wanhar. Defal nañ la, may nañ la abondance.
Du abondance.
Waaw sëñ bi, est-ce que mën nga déglu ma pare? Sinon ma bàyyi, ma wàcc dem bala quoi. Li ma wax nga jaaraat, loolu laay répété nii. Yàlla defal nañ la li nga xam ne mooy abondance. Voilà, kon nag koo xam ne Yàlla may na la alal, may la lépp, te yonent bi kenn du werante ne saxaaba yi dañ daan dem këram di lekk, ba Yàlla wax leen ne leen bu ngeen demetee kër yonent bi, bu ngeen lekkee ba pare, bu leen fa toog di fa déglu benn xadis, gën leen ngeen dem seen yoon.
Voilà, kon nag yonent bi, loo tax Yàlla wax yonent bi ne ko na nga rendi te nga julli, rendi te nga julli, julli te nga rendi, fa salli li rabbika wanhar. Yonent bi abondance bi ko Yàlla defal muy alal ji, da ca daan rey di maanaam di ci saraxe, di dundal ñi nga xamante ne bii nii mooy saxaaba yi fa daan dem di lekk. Di lii lu leer la. Bu fekkee ne yow nee nga abondance, nee nga kawsara mooy benn mbalka bu nekk àjjana, te yonent bi wax ci Alxuraan ne xawma lu ñuy def ci man, xawma it lu ñuy def ci yéen, moom xamul dara lu xew fële. Léegi nga bëgg ne moom xam na ne moom may nañ ko benn mbalka, benn mbalka la. Sa waay kooku moom vraiment amul lu mu ciy wax. Salaamaaleykum nabi, jërëjëf.
Jaajëf, jaajëf xorom wala wàcc.
Nabi, mën na am 30 secondes, 30 secondes.
Vas-y, vas-y. Vas-y.
S'il vous plaît.
Vas-y, vas-y, vas-y.
Yàlla dafa ne: yaa ayyuha alladina amanu la tadxulu buyuta annabi illa an yu'dana lakum ila taamin xayri naadiri inah. Ça n'a rien à voir avec lu muy wax. Billahi alladi la ilaha illa huwa, man seen saay je me sens que ni damay wàcc benn niveau boo xam loo tax ma koy def. Maa ngi ñaan Yàlla mu muslu ma ci ngistal ak lu mel ni noonu. Moom moo ko wax Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci yenn xadis. Ku ko gestu moom, ku weddi xadis ga, ala kulli xaal kawsar. Même avant-hier am na koo xam ni dama ko doon tooñ, ma ni ko Yàlla ne Yàlla naanal si kawsar, mu ni ma moom xamul kawsar. Ma ni ko kawsar benn dex boo xam ne Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wax na ko ci ay xadis, ay eddi la muy, mais ku gëmul benn naxar kawsar, naxar fil janna. Bu fekk gis nga aaya bu mu wax, wallahi alladi la ilaha illa huwa, amul benn méngul ak kii bi fii mun yaa ayyuha alladina amanu la tadxulu buyuta annabi illa an yu'dana lakum, sans autorisation. Loolu mooy listidaan, comme min salaati al fajr, bu ñu jullee suba, wa min baadi zahira wa min baadi salaati al isha, 3 heures yoo xam ni l'islam daf ko permettre boo ñëw ci nit da ngay autorisé mbaa nga jël autorisation. Yàlla ne dafal jàmm, maa ngi jéggalu.
Voilà, kon nabi léegi.
Waaw.
Xam nga.
Maa ngi jégal.
Naa leen.
Sëñ bi, balaa nga continuer, maa ngi jégalu. Lu ci munti doon daal, war lu ci munti doon, lu munti doon, kawsar xéwal la ci àjjana. Mooy xam lu munti doon daal.
Bañ a changer thème bi maanaam.
Waaw, baax na, waaw, dëgg la, jërëjëf, waaw, jërëjëf.
Léegi nabi, léegi défier naa leen maanaam par waxuma nag, xam naa yow, xam naa la bu baax, yow sama doom nga, mais yow laa bëgg nga nekk sama opposant tey.
Incha Allah, incha Allah.
Léegi défier naa leen ni alxuraan ku ne xam na li ci nekk lépp, nee ko li nga wax du dëgg ndax Yàllaa ko weddi. Muy benn, mooy première chose bi. Donc ci alxuraan lay référé woo. Dinaa la yóbbante it benn galgal boo xam ne yéen ñëpp ci laa leen di jàggee ruur ci suuf. Mooy bis bu ngeen ma waxee ci alxuraan nu ñuy umra, nu ñuy umra, bis bu ngeen ma waxee nuñ koy defee, ma nekk quraan yi.
Ah, saa baay, da nga bëgg a wax umra ne amul, nekkul ci alxuraan?
Amul fenn. Maanaam gis nga, boo bëggee jàggit wax ab alxuraan ni juutal bopp bi, nee ko wax ma nu ñuy umra ci alxuraan. Yàlla danoo dimbali ba umra moom kenn mënu koo def te di jaaroo ci yonent bi. Nañ la wax fan la alxuraan jàngalee umra, ñu koy def, te umra ak aj nag bokkul.
Ah.
Aj non, aj mën ngaa wutu palanteer, mais umra Yàlla da cee waxul dara, dañu rek ngeen umra.
Léegi bu fekkee ne wàllum aj bi nag am na lay ci alxuraan.
Aj moom, xam nga aj Yàlla daf ci am yu mu wax, mais waxul ni ñu koy defee. Dana wër leen kaaba gi, waaye waxul ñaata yoon. Dem leen Waxul ni ñu koy defee, maanaam da koo junj.
Ah, waxul ñaata yoon.
Wax ni xam nga mën ngaa tappale sax ni Yàlla dañuy wër leen rek, wër benn yoon. Bu dee aj mën ngaa tappale ni Yàlla dañuy dem leen Arafa rek, dem Arafa. Waaye ci umra moom da nga amul benn possibilité def ko te xooloo yonent bi ne la nii lañ koy defee. Maanaam umra ci boppam, ni ma waxee wahabi yi ni leen ñetti tawhid ku koy def ku ne weddi nga yonent bi. Ñetti tawhid yonent bi jàngale wu ko fenn. Maanaam bu ma bëggee duma ab wahabit, dama ko naa yonent bi lan la wax ci ñetti tawhid, du ma tontu ba yomal xiyam. Ba yowmal xiyam benn wahabit ñi ma wute yéeg ni ma yonent bi nee na. Xam nga loolu ko la jekkoo noonu.
Sëñ bi, maa ngi jégalu, luy ñetti tawhid, luy ñetti tawhid, sëñ bi?
Ñoom dañoo pàcc pàccal tawhid def ko ñett. Xam nga tawhid benn la: an tashhada an la ilaha illallah wa anna muhammadu rasulullah.
Waaw, man de loolu laa loolu laa xam.
Ñii tariqa yi ñoom dañoo wax ni Ku am benn tawhid doo jullit. Léegi da ngay gëm tawhidu rububiyya, tawhidu uluhiyya ak tawhidul asma wa sifaat, door a nekk jullit bu normal.
Dañ koo pàcc ñetti pàcc ba pare nag ni ku ci ñun, maanaam murit yeeg xaadir yeeg achaira yeeg maturidi yi, nee na ñoom benn tawhid lañ am. Donc ñoom ñoo bokkaalekat yi ñoo yem àtte, amuñu ñetti tawhid. Te ñetti tawhid yooyu yonent bi ci boppam sax xamu ko. Nii nga ko ñàkkee xam, noonu la ko yonent bi ñàkkee xam. Donc wahabit yi foofu laa leen tënke, jatañ leen. Qur'aan yoon yi fi ma leen tënke jatañ leen mooy wax leen ma nu ñuy umra. Nabi wax ma nu ñuy umra, ma daal nekk qur'aan yi.
Sëñ bi, su ma la déggee. Kon ñoom tawhid dañ ko def muy kër, néeg ya ca nekk yëpp ñu boole ko def, ñu def leen itam ñuy kër.
Xam nga niñ ko organisé mooy dañoo jël tur Yàlla yi.
Waaw.
90 tur yeeg juróom-ñeent.
Waaw. Foy waaye doo mën a jël turi Yàlla yooyu te demul amuloo tawhid.
Non, dama lay expliquer ni ñu ko defee. Dañoo jël 90 tur yeeg ñeent.
Waaw.
Jël Allah, Allah daal di wax ni tur wu mag la, tur wu ñu war a respecté la. Jël rabb ni tur wu ñu war a respecté la. Jël yeneen tur yëpp ni ñoom nag ay gone lañ, boole leen benn mbuus. Daal di wax ni Allah moo moom tawhidul uluhiya.
Waaw.
Rabb moo moom tawhidul rububiya. Léegi nag al asma wa sifaat, tur Yàlla yëpp ñu ni ñoo bokk tawhidul asma wa sifaat. Ibnu Taymiya def loolu. Ba pare bi mu ko defee, biñ demee ba ci Muhammad Ibnu Abdul Wahab, bi mu bëggee takfir jullit ñi pour jëmbat fa pas-pasam bu bon bi, mu daal di ni waa Màkka: yéen benn tawhid képp ngeen am, benn tawhid ngeen am. Mooy tawhidu.
Foofu laa doon waxee nag, yuriduna li yutfi'u nuurallahi bi afwaahihim wallahu mutimmu
Dañoo bëggoon a takfir ay nit. Ñu créé loo xam ne yonent bi jàngale wu ko, imposé ko nit ñi, ni leen nag ku amul ñetti tawhid bokkaalekat nga, sañ nañ laa rey, sañ na noonu nga soxla. En principe loolu la, mu gën naa yaatu loolu, mais loolu foog mu nekk waxtaan si tey. Man ci ñoom nabi ñi laa nekk, xuraan yu nii laa bëgg a daj bañ ba tasaare leen. Léegi nabi, kon yéen seenu galgal mooy wax leen ma ñuy umra.
Léegi saa baay, est-ce que def umra ji, est-ce que c'est obligatoire? Maa ngi tudd, dama nekk di def yëfu cekkeen yeeg yooyu.
C'est obligatoire, loolu la Yàlla wax, digle nu ko de.
Ah, léegi
wa atimu al hajja wal umra, dafa wax ni wa atimu, na ngeen matal al hajja aj wal umrata lillah, ngir Yàlla. Ndigalal suñu borom la ci Alxuraan.
Waaw, bu fekkee ne sarta yi mat nañ ci yow.
Waaw, man istata ilay sabil kay moo tax.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Léegi wa atimu al hajja wal umra, xam nga loolu la wax, dañu ngeen mottali aj ak umra. Ndigalal Alxuraan la, ci Alxuraan la ne.
Ci Alxuraan la.
Maanaam courant obligatoire, yaay indi dalil wane ni obligatoire, ñu déglu ba xam ndax Alxuraan ko digle moom Yàllaa ko digle. Ci Alxuraan la ne, du addis, Alxuraan la.
Alxuraan la.
Waaw, courant aussi obligatoire, indi ci Alxuraan la wane ni obligatoire, bu dem ci hadis de, soxlawuñu hadis foofu. Maanaam ci Alxuraan nga may génneel ni ma Yàlla digle na ko, waaye kum neex def, kum neexul doo def. Fan la Yàlla waxee ne bu la neexee def, bu la neexul doo def?
D'accord. Léegi wàllum sànni jamra beeg yooyu nag, loolu moom c'est obligatoire.
Loolu ci aj gi la. Loolu ci aj gi la. Xam nga aj, Yàlla da ko tënk moom it, maanaam ni yonent bi ne juróom-ñaari yoon ngay wër.
Alxajju maxluumun.
Booy tawaaf juróom-ñaari yoon nga koy wër.
Alxajju maxluumun.
Booy tawaaf juróom-ñaari yoon ngay tawaaf. Te booy tawaaf sa xol mooy féetee kaaba gi, maanaam da ngay daw dans le sens contraire des aiguilles d'une montre. Maanaam booy tawaaf da ngay mel kuy sa côté gauche mooy féetee kaaba gi. Noonu la ñuy tawaafee. Wax ni juróom-ñaari yoon nga koy def. Wax ni ruknul yam am na fooy tàmbalee, am na foo xam ne moo tolloog fi doj bi, maanaam doj bi fi mu ne.
Waaw.
Booy tawaaf foofu ngay déparé, mais lii lépp yonent bee ko jàngale, nekkul ci Alxuraan.
Sunna Waaw, sunna ko jàngale, waaw.
Nekkul ci Alxuraan.
Yonent bee ko jàngale.
Moom la kay, dëgg la de.
Léegi ah, d'accord.
Léegi nag bu fekkee ni yow da nga ni li Yàlla wax képp ci laay yem. Kon bu ñu ajee, ku mu neex nga tourner gauche, ku mu neex nga tourner droite, ku mu neex ngay daw, ku mu neex nga raam, et cetera. Léegi ndax Alxuraan dañu rek wër leen?
Mais wër boobu waxul ñaata kii ngay wër, waxul tamit arrêt, waxul dara.
Alxuraan wax ko, yonent bi moo wax ñaata la.
Si ki mu wàccee Alxuraan, ki mu wàccee Alxuraan moo wax ne nag ñaata
Xam nga li tax
Defee ko noonu itam.
Waaw, léegi saa baay, man problème bi may am, nan la Yàlla di waxee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax leneen, te Yàlla moom moo jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam Alxuraan bi?
Xam nga Yàlla mooy li ma lay wax. Yàlla dani wa in tuti'uhu tahtadu.
Tahtadu, waaw.
Xul, dafa wax ni voilà, bi sax moo gën a leer, xul.
Yàllaa ko wax yonent bi ne ko xul waxal, in kuntum, bu fekkee ni nekk ngeen, tuhibbuna Allah, bëgg Yàlla, fattabi'uni, topp leen ma. Maanaam yonent bi moo Yàlla ko ne neel nit ñi ñu topp la. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Léegi yow nabi, soo ma toppoon, su la Yàlla ne woon topp ma yow, nga nekk ci sama ginnaaw, ma dugg ci sama néeg, da ngay dugg ci néeg bi, ma génn néeg bi, nga génn ci néeg bi, ma dugg ci salle bi, nga génn ci salle bi, ma génnaat ci salle bi, nga génn ci salle bi, ma wàcc ci suuf, nga wàcc ci suuf. Yow boo deful loolu toppoo ma. Bu fekkee man lu ma def doo ko def, toppoo ma. Te Yàlla moo wax nañ la topp, nañ topp yonente.
Waaw, dëgg la, dëgg la. Yàlla wax na pour ñu topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mais suñ borom bu waxee ci alxuraan léegi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom léegi moom nan lay wuuteeg suñu borom li mu wax ci alxuraan bëgg a indiwaat leneen?
Loolu du wuute, ndax alxuraan bu la nee aqimi salaat, taxawalal julli, yem fa. Fi mu Yàlla foofu képp la yem, dañuy taxawalal julli. Yow bu fekkoon ne da ngay yem ci alxuraan, da ngay fit mooy tax nga ne da ngay taxawal julli, ndax Yàlla weesul ak yow aqimi salaat, aqimu salaat, foofu képp la yem. Amul leneen lu mu la jàngal ci julli lu dul taxawalal julli, foofu la ci yem. Bu fekkee ni yow da ngay dem ci alxuraan, da nga may wax ni ma demal aaya sàngam, Yàlla nee na nii la ñuy jullee, maanaam comment prier, Dieu ne l'a pas enseigné. Ce qui veut dire que dafa am ñaar yu nit ñi jaawale, mooy yonent bi mën naa jàng aaya bii, inna arsalnaaka shahidan wa mubashiran wa nadiran, ab aaya dégg ca loo xam ni suñ borom moo ko may mu dégg ca loola, yow mi nga ñëw jàng ci fekk doo dégg loola. Donc yonent bi li muy def, yonent Yàllaa ko koy wax yu, mais Yàlla dafa yemul ak moom ci alxuraan kese. Dafa am ay exemple yu bari, yonent bi Yàlla day wax ak moom ci lu dul wax yu, yoo xam ne ni du ni forcément ci alxuraan lay wax ak moom. Wax yu dafa am ñaar, dafa am wax yu boo xam ni wax yu bi nekk ci alxuraan la, mais dégginu yonent bi ci alxuraan aussi wax yu la, ni mu ko déggee moom. Ndax bu fekkee ne Yàlla dani wër leen kaaba gi, wër leen kaaba gi yem fi, bu fekkoon ni yonent bi ci alxuraan képp lay yem, kon naka lay wëree kaaba gi? Ndax day tourner droite, ndax day tourner gauche, ndax bu defee benn yoon, ndax Yàlla benn yoon la ko wax? Yàlla waxul foofu benn yoon de, dañuy wër leen. Wër leen mën naa nekk benn, mën naa nekk ñaar, mën naa nekk 1000, mën naa nekk 10,000. Wër leen rek la wax. Léegi nag yooyu dañuy bari exemple bi Yàlla ne julli leen. Léegi nañ jël exemple lu julli rek, moo ci gën a leer. Yàlla nee na julli leen, indil ma koo xam ne da lay wax wax ju leer, ñu jël traduction hadis bi, bu aay bi ñëwee, ñii fi nekk ku ne yor sa téere, ñu xool ndax li muy wax dëgg la wala du dëgg. Yàlla nee na julli leen, fa la Yàlla yem. Ku la wax ni Yàlla wax na ni ñuy jullee, na indi ay dalila. Maanaam hadis bu mu la, aaya bu mu la indil, boo koy liir ma liir ko, nga xam ne waa ji waxul dëgg, day sosal Yàlla.
Sëñ bi.
Mënoo ko, keneen mënu ko, amul kenn ku mën a yem ci wax ni demal ci aaya sàngam, Yàlla nee na nii la ñuy jullee, amul, amul ci
Sëñ bi, même ma laajte foofu, ma laaj Waaw, ma sëñ bi, ma laaj la point, ñu ne julli bi ba ko Yàlla waxee Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ni, waaye ñu ne Jibril itam ñëw na won ko naka la ñuy jullee, ndax foofu loolu lu am la?
Loolu moom mënuma ko attesté.
Dégg naa loolu, dégg naa ñu ne.
Dama amul ci information.
Waaw, man jànguma hadis, jànguma hadis, waaye dégg naa ñu ne Jibril ñëw na si yonent bi won ko naka la ñuy jullee.
Waaw, Am vérification, awma ci source bu officielle daal ba mën koo affirmer, ndax ki lu mel ni da ngay nekk mais li leer mooy
loolu moom dégg naa ko. Lu ci munti nekk daal.
Li leer mooy Alxuraan jàngalewul ni ñuy jullee, jàngalewul.
Waaw. Waaye yonent bi moo jàngale ni ñuy jullee.
Léegi Léegi foofu, léegi foofu.
Saa baay. Leeralal nabi ñaari rakka yi ñu doon wax ci alxuraan indiwu ko.
Non, foofu sax laa, foofu sax ma ne ko foofu sax yu mel noonu laa bëggoon ñëw sax.
Mooy amul kenn laa la wax, kenn ci kaw suuf si. Na nekk wala naa sax murid yeeg tijaan yeeg borom xam-xam yi. Kenn ku mën a ñëw ni ma aaya sàngam ñaari rakka nga fa.
Léegi saa baay Léegi wàllum julli boobu noonu, est-ce que newul yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi ko jiitu woon ci ay yonent ñoom daan nañ julli, n'est-ce pas?
sax moomul ci alxuraan nag sax. Waaye naka lañ daan jullee? Foo koy fekk loolu? Nañ daan jullee, foo koy fekk?
Nekkul ci alxuraan.
Nekkul ci alxuraan. Nañ daan jullee moom nekkul ci alxuraan.
Waaw, waaye xam nañ ne, waaye xam nañ ne maam Ibrahima samp na jàkka te daf daan julli.
Nan la doon jullee maam Ibrahima?
Nekkul ci alxuraan. Maanaam xam nga boo xasee naa nan la doon jullee rek, génn nga li gaa yi wax ni dañuy yem ci alxuraan. Ñoom dañ ñi ci alxuraan la ñuy yem. Boo ko jëmee wëri faneen, weddi nañ seen bopp. Nañ ñu wax ci alxuraan fan la Yàlla waxee maam Ibrahima nu mu doon jullee. Amul ci alxuraan.
Waaw, léegi kon ñaar rakka yi fu mu jógee saa baay?
Jóg ay luñ sos la, maanaam woo kenn mu ñëw, maanaam invité kenn mu ñëw wax la aaya sàngam, maanaam seede, maanaam 171 personnes yi ku ne jël sa téere ñu xool.
Man na sama bopp baa ngi commencé métti, maa ngi jaxasoo de.
Bu
Raw raw.
Ñaar rakka yi doo ko gis alxuraan.
May ma tuuti, may ma tuuti, may ma tuuti nag. Léegi wallahi wa billahi wa taalahi, alquran buñ ci génnee aaya bu jàngale ñaari rakka bis tey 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 ma nekk quran.
Waaw sëñ bi, baalal ma, man tam ma laajte foofu. Ñaari rakka yi lan lañ ci jublu ne moom rek lañ war a jullee farata wala naka?
Ñoom waaw, ñoom nee nañ ñaari rakka lañ war a julli.
Mooy wa laqad aataynaka sab'an min al-mathani wal Quran. Mathani boobu, Mathani boobu la ñu jël si seen dégg ñu ni ñaar ñaar la.
Nabi. Waaw, may ma tuuti ma ñëw si la ngir Yàlla. Góor gi daf ne yonent Yàlla Ibrahima kenn xamul nu mu daan jullee. Mu ne Yàlla waxu ko, Yàlla wax na ko kay.
Kenn nekkul ci alquran laa la wax, nekkul ci alquran.
Yàlla mu wax Ibrahima ne ko Waajalal sama ka.
Nekkul ci
Waaw, déglul nag sëñ bi. Waaw, déglul ma wax ko, moom laay wax nii, déglul.
Yéen
Yàlla wax.
Waaw, bàyyil moom.
Yow yaa ma war a déglu ma wax ba pare.
Waaw,
Waaw. Ma lay déglu, déglu ma yow ba ma pare.
Waaw, doo déglu ma li ngay laaj laa bëgg nga déglu ma wax ko. Déglu ma wax li ngay laaj.
Déglu ma ba ma pare, lu tax ma lay déglu? Yaay
Ñaar rakk doo ko indi si alxuraan, loolu amul
Kon Nabi, Nabi, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mënoo ko indi si alxuraan.
Lu tax ma lay déglu?
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Du ma la Du ma la déglu.
Yéen dëgg ñoru leen.
Léegi xaaral.
Dee ma ne góor gi xamal ne dee jege na la yow, góor gi dee jege na la lool.
Xaaral, xaaral. Waa léegi xaaral.
Danga may déglu, danga may déglu laa, danga may déglu.
Oh là là.
Bi julli farata dafa am, julli sunna am. Julli farata am na, julli sunna am na. Ñaari rakka yi ngeen di wax fan la ne pour nekk ñaari rakka? Julli sunna ngeen di wax wala julli farata? Niñ ndax moom kese lañ war a jullee, loolu lay laajte.
Waa déglu, maanaam dafa am mbooloo mu saxal loolu, comme xamagoo ko woon, il faut que déglu tuuti pour comprendre. Dafa am ñu nekk ci réew mi wax ni julli farata yépp ñaar la war a doon. Ñoom loolu mooy seen pas-pas.
Maanaam waxtu bu ci ne, waxtu bu ne
ni julli ñaari rakka la, dañoo weddi ñeenti rakka yi.
Yëpp ñaar rakka nañ ko julli moom.
Waaw, loolu lañ gëm ñoom.
Ndax Rasulullah noonu la ko daan jullee.
Waaye dañoo weddi loolu, dañ koy weddi maanaam.
Ñoo weddi sunna, dañoo weddi sunna.
Léegi ñoom ñu ngi indi seen ñaar rakka.
Ñoom seen objectif mooy weddi sunna.
Mais l'islam si Rasulullah lañ ko wàccee, moo ñu won naka la, moo ñu wax kooku.
Ñoom seen biir sax déggoo, ñi dañuy julli ñaar, ñi di julli benn, ñi julli ñett, ñoom seen biir sax déggoowuñ ñoom.
Waaw, man julli farata.
Mais saa baay dafa mel ni Alpha joxoon na la kii ne la wàllum julli beeg ni ñuy julleeg yooyu noonu yëpp.
Aaya yi ma jox yëpp, benn yëpp laa mën a dajji benn par benn, maanaam benn da cee dëppoo la Aaya yëpp maanaam dañ ko waroon a invité.
Nabi amul, nabi amul benn aaya Amul benn aaya bi nekk ci alquran.
Man li ma bëggoon ah nabi xam nga
Ibrahim Ibrahim lu mu wax rabbi ij'alni muqima salaati
na nit ñi wax ba pare, bu ñëpp wax Na ñëpp wax ba pare, ndax ñëpp bu ñuy waxandoo rek du sotti.
Yàlla ci lu newul noonu di jël.
Voilà, mu ngi noonu gars yi nañu dégloon tuuti.
Ibrahim alayhi salaam.
Man li ma bëgg li ma bëgg li ma bëgg
Ibrahima alayhi salaam lu mu wax moom aaya bi fu mu ko bëgg a jubale nee na rabbi ij'alni muqima salaati wa min dhurriyati, surat Ibrahima aaya 40. Mais nu mu doon julli kayfiya bi amul benn saar, amul benn aaya boo xam ni mun nañ ci génne lu mu doon julli nu mel.
Ma ne ñun ni Ibrahima doon jullee intéressé wu ñu ñun en tant que l'islam ak alxuraan.
Ahankay, ahankay.
Si rasul déedéet, déedéet.
Déedéet, Lan moo tax intéressé
Man ni ma ne ni rasulullah doon jullee, man loolu laa bugg a xam.
Déedéet, mais man suñu maam Ibrahima li mu doon def.
Alxuraan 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 wàccul si Ibrahim, si rasulullah sallallahu alayhi wa sallam la wàcc. Moom moo ñu woon naka la, lan lañ ko indil si alxuraan.
Xanaa moom bokkul ci yonent ñi Yàlla yónni.
Kan su bokkee ci yonent yi, waaye moom moo wàccee, si moom lañ wàccee alxuraan.
Am na lu ko Yàlla jox moom it lu ñu rek alxuraan.
Ma ne alxuraan ak rasulullahi sallallahu alayhi alxuraan si.
Alxuraan yàgg naa wàcc de.
Alxuraan moo la xamal, ma ne alxuraan moo ñu xamal ne Ibrahima rasul yonent la woon. Alxuraan moo ñu ko xamal.
Li ngay wax day gën a lëntal yëf yi rek. Kii nabi xoola.
Waaw.
Ma ne
Aaye yi ma kii joxoon Alpha, aaye yëpp a ngi. Soo bëggee nga jël sa kaamil yow, man dama laa bëgg convaincre tey. Jëlal kaamil bi ñu dem ci aaya bi liir ko firi ko nga xam ndax loolu julli lay wax wala waxul julli. Jëlal sa kaamil boo ko yoree wala ku fi nekk yore
Dama sori, maa ngi nii ci table bi nii di xi def yëfu yëfu sàmben ni.
Keneen ku fi nekk Keneen ku fi yor yor kaamil.
Ko noonu rek yow nga firil ko ndax nabi comprendre.
Maanaam ku fi nekk yor kaamil pour mu nekk loo xam dañ koy vérifier.
Déet, mais pourtant démb Alpha jox na la yu précis.
Ay
wax la ne la demal fii, demal fii.
Waaw, yooyu laa bëgg Non, moom laa bëgg a teg ci table bi ñu firi ko ba nga xam ni Alpha li mu doon wax lépp dara dëppoowu ci li Yàlla jàngale. Maanaam ay wax la yoo xam ne amul rapport ak julli gi ñuy julli. Ay yëpp a ngi sax ak man.
Ay ay kon saa baay léegi kiiwal ma xool.
Ay 13 14 15.
kiiwal ma xool.
Sourate 2 1.
Ay ca ñu xool. Ay ca.
Waaw, léegi surat 20 nañ tàmbali. Surat 20 la ma njëkkoon jox. Khalil Rahman defe naa ñëw. Khalil, mën ngaa nuyu en attendant.
Kii da ab lëndalkat la moom. Day bokkaale de. Dolli ziar bokkaale kat.
Débal sax Khalil bi débal.
Sëñ Fodi.
Ah, ngay daa exposé neen démb de, waaw. Mais Nabi, war ngaa recadré waat xorom yaradi ko na trop. Warut a ñëw fi naan bàyyi jën dëgg dee jege na la, xam nga loolu weddi Yàlla la.
Ah, loolu la wax.
Dëgg la.
Yow yaa ngi ñëw débat ci masal nga naan dee jege na la.
Khalil du wuy ma.
Waaw. Xorom bàyyi luy waay.
Wallahi laa la wax. Wal quraanil azim moom mooy njëkk a dee.
Ndax la may ñu
Wallahi wal quraanil azim.
May ñu tuuti.
Yaa may njëkk a dee. Sa dëj bu ma xamoon fu ñuy kii waat naa la mën naa la wax.
Ma ne bu leen dugg ci domaine boobu.
Saa baay,
Sëñ bi génn.
Saa baay, bàyyi noonu.
Sëñ bi dellu ma ne sëñ bi dellu si thème bi.
Wallahi.
Sëñ bi.
Wallahi.
Bàyyi noonu.
Dinaa ca toog.
Sëñ bi.
Saa baay, déet, saa baay, wax loolu, bàyyi noonu, bàyyi noonu.
Sama yaram li
Wallahi Alquran si ab dëjëm kenn mënu koo tee faatu.
Loolu bàyyi ko loolu.
Lii dama koy lijjanti man, même bu ko bàyyi bàyyee man du ma ko bàyyi.
Ibrahima jàpp.
Bi bu leen dugg Bu leen dévier, bu leen dévier.
Bàyyi, bàyyi noonu, bàyyi noonu.
Sëñ Cheikh, doo ñu jéggal tuuti.
Bu leen dévier.
May leen ma tuuti, may leen ma tuuti.
Ma wàccee nax la.
Maanaam.
Lu tax nga may wàccee te sànq Xaadim mi maa ko fi jiitu, Xalil?
Ah, soxna si.
May leen ma tuuti.
Ah, lu
Après nga wax.
Da ngay déglu ba nit ñi pare.
tax jigéen bu duggee rek ngeen bëgg ko minimiser? Lu tax loolu? Yeneen bi loolu la leen jàngal.
Non, da lay tooñ rek, da lay tooñ.
Yeneen bi loolu la jàngale.
Nax la, da lay tooñ rek, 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 da lay tooñ, da lay tooñ.
Jàngale loolu si yoon.
Yaay jël kàddu après, yaay jël kàddu, dégg
Nekk leen sama témoin, nekk leen sama témoin.
Da lay tooñ, da lay tooñ rek.
Maanaam nekk leen sama témoin. Kii xorom ñaa bu ma njëkkute dee, yàlla naa dem sawar.
Déet, saa baay, bàyyi noonu, saa baay. Ñaan naa la ko, ñaan naa la ko, ñaan naa la ko, bàyyi noonu.
Bàyyi loolu.
Ñaan naa la ko ngir Yàlla, bàyyi noonu.
Waxal yow astaghfirullah, man waxuma astaghfirullah, li ma wax dama leer nañ.
Non, bàyyi, saa baay, bàyyi noonu.
Kenn
Waay, dimbale moom ngir Yàlla.
Cheikh mii di arrangé dañu may tuuti moom it nag.
Bul wax loolu.
Fii arrangé wuñ, da nga ñuy may tuuti mu lijjanti.
Saa baay, ñaan naa la ko.
Man maa ne man ñu mayewuma dara xorom pour yaradiku la. Ndax wedd na Yàlla, wa ma tadri nafsun maza taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut, nga taxaw nga ne yow kon gëmoo Yàlla. Yàlla nee na nit ki xamul li xew suba, nga ne ko dee jege na la, kon yow jël nga place.
Yow maa ngi sa kaw de, yow xamoo ma sax.
Très bien, loolu benn la. Ñaareel bi, nit bu dee dañuy waxtaan ci xam-xam, ñu ñëw fii wax, nga ñëw fii naan laabalal sama néeg bi, loolu mooy aay bi nga nar a indi ngir saxal ne ma amal fit taxaw nga leeral ko. Maanaam loo mën a encaissé, war ngaa mën a xaar, am patience bañ jox la kaddu nga leeral loolu, nit ñi xamee ci ne li ngay wax dëgg la. Waaye ñëw fi joxe benn aaya, asalaamaaleykum, da ngaa te li ngay waaw. Man gis nga Gis nga xorom bi.
Yow xamoo ma sax, da nga maa war a laaj li ma xam. Da ngaa war a Wala nga dem laaj li ma xam man.
maanaam lii muy jaay nii.
Yow nag maa xamul moo tax da nga maa gis rek ci TikTok bi, waaye soo ma xamoon, billahi doo ma sow.
Saa baay, bàyyi noonu, bàyyi noonu, ñaan naa la
li may wax dañuy Ma yow yaa ma
Sëñ bi.
ñaan naa la ko, ñaan naa la ko.
xamul, waaye waa Touba
Sëñ bi.
Saa baay, bàyyi noonu, bàyyi noonu ngir Yàlla.
Sëñ bi, ni ma déggee sa wax ak xam-xam
Man ni ma jegee Serigne Touba, ni ma jegee Serigne Touba.
Fooguma di Sëñ bi.
Benn waay la bu sori rek. Dara yëfi ragal la.
Sëñ bi.
Yow maa xamul moo tax.
Sëñ bi, sëñ bi.
Su may dem ci barabu sëñ bi léegi li ma bëgg.
Ñaar yooyu ñoo mën a ànd.
Bàyyi noonu, bàyyi noonu, saa baay, saa baay, ñaan naa la ko, ñaan naa la ko, bàyyi noonu.
Soxna nax la, maa ngi lay jégalu bu baax, dañoo nekkoon ci benn tension Tax ma waxee noonu.
Sa doom moo lay ñaan. Sa doom moo lay ñaan.
Wallaay, wallaay.
Sa doom moo lay ñaan. Maa la koy ñaan rek ci jëmm Serigne Touba. Bàyyil, bàyyil noonu. Barki maam Seera Fall, maa la ko ñaan.
Boo ko bàyyee yow bàyyi jant, man bàyyiwuma ko.
Maa ngi tuub, Sëñ Ibra, Sëñ Ibra, bàyyi loolu.
Man Fëti jaaxal na ma. Nax la jëlal, nax la jëlal. Ma Ma apaisé gars yi.
Waaw. Soxna nax la, jégal mu baax li ma def, sama yaram a tàng la.
Waaw, loolu du problème Khalil, maa ngi nuyu ñëpp itam. Damay
Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba.
Damay romb ay live yu bari, mais duma intéressé parce que wax yi ngeen di wax moo may intéressé. Mënoon naa dem ci yeneen live yi nga xam ne affaire jigéen a fa nekk, ay teesante, kii moo def lii, kii moo def lii, mais Yàlla def na ci lii la ma xiir. Kon samay càmmiñ ngeen. Man nag maa gën a am problème yëpp, parce que bu ma demee ci ñu naan Quran yi dañ may xas, dañ naan bokk ma fa. Mais bu ma demee tamit si beneen côté bi dañ may xas, bu ma demee beneen côté bi tamit dañ may xas, dañ naan tamit du ma sunnin wala du ma lii, parce que man loolu du problème. Li tax ma wax leen li tax, parce que du ma ànd chaque jour, du ma ànd ak nit ñi ci lépp lépp niñ koy waxee. Exemple, man gëm naa ne julli damay julli comme niñ koy jullee, comme ñaari ràkk, ñeenti ràkk, affaire yooyu amaana ku nekk ak fi nga ko teg. Dama naan ñun chaque jour ñun Afrique dafa mel ni daf dañuy réeral daal, parce que bu njëkk ba xabd la woon ak irsaal moo nekkoon suñuy werante, suñuy rayante. Booy julli da ngaa war a aj loxo, da ngaa wàccee loxo, te damaa foog ne loolu lu personnel la, ku nekk yaa xam noo koy defee, Yàlla moo la koy nangul.
Nit daal lan moo ci ëpp solo? Nga gëm Yàlla, gëm yenent bi, loolu daal moo ci ëpp solo. Kantaana ñeneen ñi nga xam dañu naan affaire sunna, yenent bi moo ko wax, ñooñu tamit yenn saa yi day am benn côté duma d'accord ak ñoom, parce que dañu jël Alxuraan bi chaque jour, bu leen ci dara jaaxalee, mënuñu ko lii rek, ñu ne la xadis wax na ko, te yenent bi daf ñu ne woon bàyyil naa leen ñaar, boo leen ci téye doo leen mës a réer. Mais mu waxaan ne garanti ñu ne ñu dina am ñu fen ci man, dina am ñu wax ci man, te ku fen ci man na nga waajal sa bopp, sa tooguwaay ca safara. Kon foofu Yàlla wax na ne xadis nekkul yëpp moo wër. Li ci topp leneen, mu ne ñu inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la haafizun. Mu jox ñu garanti nag que Quran dara dara du si jaasoo. Moo tax boo demee yenn aaya yi ñu dem indi la comme lu mel ni ay dagg. Xam nga bu dee julli, loolu personnel la, ku nekk yow yaa koy defal sa bopp. Mais lu dem loo xam ne diggante nit ak moroomam, ay affaire sëy, ay affaire ay xukm, yenn xukm yi yooyu, pour man waruñoo dem fenn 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 ñu naan fo lañ koy jële, wala diw nee na ko, wala boo waxee dara ñu ne la ban sëriñ moo ko waxoon. Exemple, man damaa gëm sëriñ, man tijaan laa, mais comme ñu ne la kan moo ko waxoon ci mazhab yu jiitu yi, ah, est-ce que Yàlla daf ñu ne ñu jàpp ci mazhab yi? Wala Yàlla ba muy yenent bi ba mu ñëwee daf ne woon bu kenn bind hadis, nañ bind Quran, nañ fëkki si Quran, ndax dafa bañoon li jotoon yeneen milla yi. Parce que man du ma wax diine, parce que xam nga lan mooy sunu problème première? Xam nga fondement, bu dee première fondement ba dëgërul, tabax bu fondement ba dëgërul rek problème day am. Man du ma wax diine parce que diine gën a na yaatu foofu. Milla laay wax, yoonu Seydina Muhammad. Yoonu Seydina Muhammad ba mu ñëwee def ne woon bu kenn bind hadis, bu kenn bind leen, nañ bind Quran, ndax da doon bañ li jot yeneen milla yi jot ñu, mooy ñu jël waxu Yàlla bi teg ko ne, jël yeneen téere nit teg ko ci kaw nit ñi. Te yeneen téere yi ñuy waxee mazhab yëpp, Malik, Shafi, Hanbal, Abu Hanifa, yooyu yëpp après yeneen bi lañ ñëw. Léegi nga bëgg na yow nga indi waxu Yàlla ne Yàlla lii la wax, ñu ne la déedéet, téere bee waxu ko. Est-ce que dañ ne la téere bee li mu wax moom ngay topp, wala li Yàlla wala yeneen bi li mu wax?
Vidéo yi kañ la ñëw? Vidéo yi ngeen di xool kañ la ñëw ñoom?
Man xooluma vidéo, man sama bopp laa xam, xawma keneen.
Soxna si, Yàlla ni inna diina indallahi islam, nga doo wax diine mi la ngay wax, da ngay weddi Alxuraan xanaa.
Waaw, am na fu ma ko teg, weddiwuma Alxuraan. Bul comprendre dara, keneen comprendre na ne rek nga ne ko day weddi. Waa léegi lan mooy yow mu diin? Léegi yow lan mooy yow mu diin? Bu dee diin, lan mooy yow mu diin? I lakum diinukum.
Bis ba ñuy atte nit ñi.
Léegi lan mooy léegi bu dee ñi ngeen di wax amuñu diine, lu tax yenent bi ne lakum diinukum waliya diin? Lu tax?
Ñooñu seen diine, maanaam inna diine indallahi lañ wax fa Yàlla.
Diine xalq la, diine xalq la, Diine xalq la, diine bind la.
valable ca Yàlla. Indallahi lañ wax, mais bu dee diine ci àddina, diine yi dañoo bari.
Diine dafa bari, diine yu bari dafa am, mais du foofu ngeen koy waxee.
Mais Diine indallahi
milla dañuy wax, fattabi millata abika Ibrahim. Yenent bi sànq am na ku doon wax ne
Mais da ngay weddi inna diine indallahi islam, dem millati Ibrahima. Lu tax nga bàyyi diine dem ci
Sama papa, weddiwuma la, mais Alxuraan waxul loolu. Diine kenn du ko topp. Diine bind la,
nee na inna diine indallahi islam.
Waaw, inna diine inda la islam la, waaw.
Waaw, kon kay Alxuraan wax na ko.
Jëmm ju baax ji islam la, jëmm ju baax ji islam la, mais diine firiwul milla. Daf ne yenent bi toppal yoon bi sa maam toppoon.
Ndax la doguma la, xam nga maratib dalil. Yow nga ne Rasulullah sallallahu alayhi wasallam taraktu fikum shay'ayni sunnatullahi wa rasuli.
Sunnatullahi wa itrati aw sunnati.
Ok, donc ijma amul. Léegi ijma bi da nga koy génne. Am na ijma, am na qiyaas ci maratib dalil. Est-ce que xam nga maratib
Waa léegi ijma lépp dama lay ñëw. Man jàng naa usulul fiqh, jàng naa mustalahul, nekkuma kuy waxantu nii rek fekk jànguma dara.
Non, ok, yaa ngi koy génne ayca.
Léegi xaaral ma ñëw jox la ijma. Léegi nit ñi bu ñu ñëwoon ñoom ñëpp ñu ijma ci dara, ijma mooy nit ñi xamuñu benn xukmu bi, ñu ñëw d'accord ci leen. Xam nga loolu pour defar société la.
Mun nga ma ci jox benn exemple?
Léegi bu ñu demee ba ci kanam, exemple, ñoom buñ dajaloon ci leen loo xam ne du dëgg, Alxuraan waxul loolu, ñeneen ñëw après ñoom, parce que
Jox ma benn exemple ci ijma.
Ndax la ginnaaw ci Alxuraan ngay yem. Maanaam
Jox ma benn exemple ci ijma. Jox ma benn misaal ci ijma.
Nuñ koy defee?
Lu mu wax?
Umra nuñ koy defee?
Jox ma benn exemple ci ijma.
Lan nuñ koy defee? Yow yaa wax ijma, yow yaa wax ijma, man waxuma ijma. Loolu yëpp bëgg cadre nit ñi fenn la.
Naax la da nga ne ci Alxuraan ngay yem, jàng usul fiqh.
Parce que maratib dalil boo ci jëlee sunna ak kitaab nga sànni lu si des. Tegoo ko fenn.
Ma ne la fan ngay indee xadis? Xam nga yéen da ngeen naan ku wax Quran rek Quran in nii la. Man duma Quran yi yëpp laa gëm. Léegi yow indil ma xadis wala aaya fu la yenent bi wax, fu la yenent bi wax na nga ijma, na nga topp ijma wala xiyaas.
Nuñ koy defee ci lislaam?
Sama papa da wax say kàddu, bàyyi ma wax ba pare.
Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun.
Ahla zikri la wax, ahla zikri ñan?
Nax la daal, man yow laa àndal. Nax la mi daal
Ñan ñooy ahla zikr?
Non, fu tànke
Ahla zikr, Yàlla daf ne ahla zikr, ñee rek ñoo xam. Xam nga lan mooy problème? Lu tax ñu bëgg ne xam-xam?
Ma ni la indil ma benn exemple ci ijma.
Benn exemple comme benn masala.
Waa léegi wuyu ma. Waa léegi man dama lay wax.
Wala qiyaas exemple.
nga jox ma ci benn Dangaa laaj, déglul ma wax la.
Yaa sa waa ji da ngeen ànd xaaral de.
Dangaa laaj, déglul ma tontu la.
Ah, man nag nax la daal garaaw na. Nax la man sama sëriñ la.
Léegi yow boo demee ci Alxuraan, Yàlla daf ne afa in kaana abaakum, ndax seen baay yi, man mokkuluma Qur'an nag, duma xaafisa, bu ma waxee aaya yi boo leen comprendre aaya bi may wax, boo leen ko mënee indi ngeen indi ko. Yàlla daf ne ndax seen baay yi buñ nekkoon ci réer da ngeen leen ci topp, ngeen na ma ijma. Sunu maam yi buñ nekkoon
ci nax la yow foo nekkoon, xawoon naa dee sànq.
Sunu maam yi buñ nekkee ci ijma, buñ dajaloowee ci leen loo xam ne ñoom seen xam-xam fa la toll ci seen baax la.
Gis nga yow
ndax defar société la. Mais bu ñëwee ñu gis aaya bu ko dàq duñ ko dindi.
Ijma bi xamoo taarifam, xamoo définition ijma.
Ijma mooy lu nit ñi d'accord, li ahlu ilmi yi d'accord, mais bu d'accord ci lu nekkul noonu.
Aimmatul islam, ummati la tajtami ala dalal. Rasulullah.
Ma ne loolu, ma ne la gis nga boo leen bëggee sonn rek ngeen dem indi ay xadis yoo xam ne xadis mawdu la.
Non, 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 njàng des na.
Dafa am ay xadis mawdu.
Wallahi alladi la ilaha illa huwa, njàngam des na.
Ma ne la.
Yow kii nu mu tudd Fuutaange, yow nax la saaf na la. Nax la dara saaf
na. Parce que in kaana abaa'ukum, xoolal rek,
Non, non, ñëwuma fii pour ñëwuma fii pour wane sama bopp.
Nax la mi daal daa garaaw.
Afa in kaana
nga leen di joxe exemple.
Nax la aay na.
Te xamul ni aaya bi ndagam mekki wala medini. Xamoo ndagam aaya bi nga wax fan la wàccee, ndagam Makka ou bien Médine. Tasbitul mu'taqad ou bien ibadat.
Waaw, wuyu ma.
Delloon avance.
Wuyu ma. Ay sababu nuzul, sababu nuzul encore, sababu nuzul. Xaaral, ay waay sama càmmiñ billaay tàccu yi jaru ko. Ñun waxuñu pour.
Nax la dalal tuuti, dalal tuuti.
Man nee naa la nga indil ma maratibu dalil, nga joxe ci exemple, jeex na.
Fuutaange, dalal
ko mu ne maratibu dalil nga indil ma, nga jox ma ku nekk ci exemple, jeex na.
Yaa maalikal mulk.
Boo leen dégloo ma indil leen ko de. Boo leen dégloo.
Nax la ndànk, nax la ndànk.
Nax la di nga rey gaay.
Man damaa xamagut. Waaye Fuutaange ndànk tamit.
nax la, Nax la ñett nit ngay débat, ñett nit.
lan la ñuy waxtaane Maanaam lan mooy Déedéet, lan mooy problème bi?
ñett nit ngay débat.
Ñun lan lañ wute fi mu ne nii? Xamaguma ko maa wax coow nii rek.
Waa léegi Léegi foofu laay ñëwee. Nee naa la man ba may njëkk wax, ba may njëkk wax, nee naa la ñu naan Quran nii lañ dañ may wedd.
Yaa malikal mulki rek nga mun.
Khalil,
Mais ñi naan sunni lañ des.
Dafa ñëw saxal, kii dafa ñëw saxal sunna ak kitaab. Maratib dalil am na sunna nabawiya, al ijma am na, téere Yàlla moom mooy marja al awal. Al sunna nabawiya buñ ko fekkule ci sunna ñi def ijma, bu ñu defula ijma ñu am lu ñuy wax qiyaas. Baabul ijtihad maftuxin ila an taquma saa. Ku fi toog naan jàng naa, mais appliqué woo. Iblis jàng na, mais jàng ko fan la ko def?
Fuutanke, pare nga. Fuutanke, Yàlla waxuñu ijma, waxuñu qiyaas. Ma ñëw. Qiyaas mooy lan? Qiyaas mooy lan? Exemple, sàngara dañ ko araamal ci téere.
Nax la, nax la, lan nga wuute, lan nga wuute? Yaa Karim. Nax la, lan nga wuute gaa yi fii?
Ak Fuutanke.
Ban problème nga wuute ak Fuutanke wala Baye
Man déggoo ma ne la man dama am problème. Ñenn si ñoom duñ ma gëm, ñi côté bee duñ ma gëm, côté bee duñ ma gëm. Man maa ngi si diggante bi parce que weddiwuma xadis.
Ce sont tes idées, ce sont tes idées, mais doo leen fi implanté.
Non, nit buy wax ñun
Fuutanke may ko maanaam déedéet, nax la, xaaral tuuti, nax la. Man fi mu ne nii boobu ba léegi bëgg naa xam lan nga benn problème rek laa déggagum, mooy nga ne doo wax milla, doo wax diine, milla ngay wax. Damaa xam ndax dañoo warta wax diine wala wax diine dafa am problème. Man bu mu fa rek laa fi gisagum loo contradictoire ak ñun.
Exemple, xam nga laaj naa leen ko te ñëwuñu si. Waa léegi ma ñëw foofu. Yàlla danaan yow mu diin, bisu diine.
Léegi mën nga maa firil wa man yabtaxi, mën nga maa firil wa man yabtaxi xayra lislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil axirati min al xaasirin? Mën nga kaa firi?
Ñu topp du question loolu mooy diine. Milla mooy yoon Seydina Muhammad, milla mooy yoonu Isa. Yu ay yoon moo am, mais diine ji benn la. Ñoom ñëpp dañ leen woote, dinañ woote ci laa ilaaha
Waaw, loolu laa wax. Mën nga maa firil wa man yabtaxi, mën nga maa firil, ma wax nga firil ma. Mën nga maa firil li may wax?
Acca dema.
Wa man yabtaxi.
Dema.
Wa man yabtaxi.
Léegi wa man yabtaxi rek boo koy xam nga day gàtt, da ngay wax non, da ngay wax commencement aaya bi ba fin bi, mais boo ñëwee rek wax benn phrase bi noonu rek doo xam maanaa bi. Maanaa Alxuraan faaw nga xam fi mu commencé, si lan lay wax, ma doog la ko mën a wax.
Foofu la commencé: wa man yabtaxi xayra lislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi laaxirati min alxaasirin.
Waaw, wa man yabtaxi xayra islaama diinan nga wax de.
Waaw, falan yuqbala minhu.
Waaw.
Wa huwa fi laaxirati min alxaasirin.
Si ban suura la nekk ak ban aaya? Faaw nga xam aaya bi lan moo ko jiitu pour nga mën a xam
Est-ce que nekkul Ali Imran? Dama ko sama dama ko jàpp sama, defe naa Ali Imran la nekk.
Man tamit duma xaafisa, waane li ma la wax nii.
Fan nga koy xamee?
Ali Imran 85.
Bu doon benn diine moo am, kon bu doon benn diine moo am, Yàlla du ñëw ne yenent bi lakum diinakum waliya diin, parce que bañ ko bëggee sonal.
Waaw, firil ma lii ba pare laa, firi ko ba pare.
Waaw, mënuma kaa firee noonu sama tiim si kaamil bi ma wax ma xool.
Non, dama nga firi ko ba pare.
Non, ma waman yabtaghi
Non, mën nga koo firi, dégg nga arab, n'est-ce pas? Mën nga koo firi ci olof, mën nga koo firi ci olof.
Dégg naa.
Léegi laaj ma ko, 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 laaj ma ko kii.
Laaj ko moom di ko laaj, dinaa nang ka laaj.
Parce que pour firi aaya jarul nga naan ban saar la ak ban aaya la et cetera.
Non,
Loolu yomb na.
Déedéet, déedéet, loolu day yomb.
Maintenant sànq ba léegi maa ngi lay dégg nga naan milla milla.
Ali Imran La, surtout Ali Imran 85, wax naa ko bu yàgg.
Milla mooy yoon. Waaw.
Ali Imran 85.
Jantub dogguma la. Yàlla képp ko mu mos a envoyé Jullit la.
Léegi diin mooy lan?
Nuux nee na wa umirtu an akuna min al muslimin.
Waaw kay.
Ibrahim nee na maa kaana Ibrahima
Yahudiyan wala
yahudiyan wala nasraniyan walakin kaana musliman hanifan.
Sax.
Sayidna Yusuf nee na tawaffani musliman wa alxiqni bi salihin. Sayidna Musa ya qawmi in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin. Xiwaar Isa amanna billahi washhad bi anna muslimun inna ad-diina inda Allahi al-islam wa man yabtaqi ghayra al-islami diinan falan yuqbala minhu.
Waa, wuyu ma, aay boobu man bu dee suba da ngeen di def live fekk ma ubbi sama kaamil xool ko, dinaa ñëw ma firil la ko. Mais comme nii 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 rek duma ñëw firil la ko. Mais ci débat bi ma leen fekk fi ngeen di waxee ay julli nii la, julli nee la, dama ne ñun ñi topp yoon Seydina Mohamed warul nekk problème pour ñun, comme ni ñu indiwee woon problème irsaal ak qabd. Ku nekk yow jaamu Yàlla, yow yaay jaamu sa boroom, yow ak sa boroom la, loolu yow ak sa problème la, warul nekk débat ci ñun.
Déedéet, demewul noonu de.
Foofu laay waxee.
Ndax la li nga wax amul, maanaam jaamu Yàlla ñëpp war a nuroo nuñ koy defee. Julli yonent bee ko jàngale, yonent bi moo wax ni nii la ñuy jullee, du ni kenn ku nekk nu la neex ngay jullee, loolu du wax yi lislaam.
Léegi ñoom Isa ñoom Isa nekk ñoom Isa julliwuñu, ñu topp ñoom Isa julliwuñu, ñu topp ñoom Isa julliwuñu.
Ana sa dalil ni alxuraan nee na ku nekk nu la neex ngay jullee? Wax jooju foo ko teg? Ana sa dalil ci alxuraan?
Salaat lan lay firi si arab?
Amoo dalil ci alxuraan.
Salaat mooy connexion. Salaat mooy connexion, nga am connexion ak sa borom.
Yonent bi moom la Yàlla wax ni walakum fi rasulillahi uswatun hasana.
Fanadathu almalaikatu wa huwa qaimun yusalli fi lmihrab.
Amoo benn dalil ci alxuraan, Indil dalil boo ko amee.
Connexion la.
Connexion la.
Fanadathu almalaika fanadatu almalaika wa huwa qaimun yusalli.
Ku nekk ak ni ngay jullee, loolu yow la concerne.
Koo xam dafa taxaw julli, connexion la.
Déedéet, loolu c'est absolument faux. Yàlla yonent bi ñëpp war a niroo ni ñuy jullee, maanaam ku nekk ak ni ngay jullee sa wax la yow.
Ñëpp war Non, non,
Indil ci alxuraan loola ko may. Indil ci alxuraan dalil.
Connexion la ndax wuyu ma ñun ñu topp, ñun ñu topp Seydina Muhammad, ñun ñu topp waa sama papa sama papa defal ndànk.
Mënoo indi ci alxuraan dalil. Indil ci alxuraan dalil. Indil ci alxuraan dalil. Indil dalil ci alxuraan. Indil dalil.
Xam-xam kenn du ko defee nii.
Saaba, xaaral ba lijjanti loolu.
Sànq maa ngi dégg li ngay wax ay dinaa la rey ak yooyu kenn du ko wax.
Xaaral ba lijjanti loolu.
Xam-xam amul
Loolu ma ne loolu sa problème yow.
Dinaa la rey
Iblis Iblis dafa amoon xam-xam.
Ma ne sa yoon nekk ci yow, sa yoon nekk
Iblis dafa amoon xam-xam.
Affaire pëcc
Mais Ba mu rëyee la ko Yàlla wàcce.
Waxal waxi alxuraan. Ma ne sa yoon nekku Sob Ma ne sa yoon nekku ci, sa yoon nekku ci.
Rëy rëy amul ci xam-xam. Rëy rëy lu amul ci xam-xam.
Baay, baay, baay.
Ñi topp Isa.
Waxal lu sa yoon nekk.
Ñi topp Isa.
Waxal lu sa yoon nekk.
Ñi topp Isa.
Waxal lu sa yoon nekk nga ne xeewu di jéem a wax lu sa yoon nekk. Waxal lu sa yoon nekk.
Baay, may ma loolu, baay.
Sob nga def.
Ñi topp Isa ay jullit lañ. Ñi topp Isa ay jullit lañ.
Waxal li nga doon wax, da ngaa sob.
Ñi topp Musa ay jullit lañ. Mais ni ñuy jaamoo Yàlla du benn.
Léegi saa baay, saa baay.
Waxal lu sa yoon nekk ngay mbel mbel.
Saa baay, léegi bàyyi ko Xalil Rahman, saa baay.
Wàccee leen ma saa baay.
Waxal lu sa yoon nekk.
Saa baay, saa baay, léegi bàyyi ko Xalil Rahman, saa baay.
Yow li nga wax ni Yeneen bi te toppoo leen yeneen bi. Yeneen bi Yeneen bi.
Saa baay, ñaan naa la, saa baay.
Da ngaa sob, da ngaa sob laa wax.
Saa
Yeneen bi moo ne woon.
Nga def sob nga def.
baay, saa baay. Saa baay, saa baay, ñaan naa la ko.
Yeneen bi moo ne woon. Waaw, sob yàgg na, sob yàgg na.
Baay
Noppi, da ngaa sob.
Sob sunna la. Yeneen bi moo ne woon jël leen seen xaaju diine.
Baay Amar.
Na ngeen jël seen xaaju diine si Haazil Xuwayra, na ngeen ko jël si Aïcha.
Moo ci sa yoon lan moo ci sa yoon?
Sob boobu Sob boobu yeneen bi moo ñu ko mayoon.
Sob nga def.
Baye Amar.
Sob, sob
Sob boobu yeneen bi moo ñu ko mayoon.
Baye Amar, Baye Amar, déglu ma.
Sob nga def.
Yeneen bi moo ñu ko mayoon.
Baye Amar, ñaan naa la ko, Baye Amar.
Sob boobu yeneen bi moo ñu ko mayoon.
Baye Amar.
Sob, sob.
Baye Amar.
Waaw, yeneen bi moo ñu ko
Baye Amar, ñaan naa la ko. Baye Amar.
Aïcha Aïcha lañ jël.
Saa baay, ñaan naa la ngir Yàlla, saa baay.
Aïcha lañ jël.
Saa baay, ñaan naa la ko, bàyyi ko Xalil Rahman, saa baay, ngir Yàlla.
Soxna naa la, xam nga lan la. Xoola fii ay nit ñoo fi nekk ñoo xam ne nii dañoo bëgg bu dee da ngaa am loo bëgg a waxtaanee tam dëppoo xam-xam nga ànd ak dal.
Léegi.
Boobu ba léegi yaa ngi wax yoo xam ne nii daa xaw a nurul ci man manqué respect ay kilifa, ndax maa ngi wax nga am yónni moo la jàpp.
Non, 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 toi aussi.
Non, su ma paree nga jël, may ma tuuti rek, dama koo jàpp laa mën naa maa jël, may ma tuuti rek. Ña ngi wax léegi mu ne la da ngaa sob nga naan Aïcha lañ jël, xam nga loolu tamit daa xaw a
Waaw, léegi kan moo njëkk wax? Yow kon atteel dëgg, kan moo wax? Moom moo ne damaa sob. Léegi duma ko Islam dañ ne la boo buñ la tooñee, boo mënee baale
Waaw, yow la wax.
Léegi sëñ Ibra Faat, sëñ Ibra Faat, Léegi ñëwal ci thème bi ngir Yàlla pour bañ mu kiiwaat
nga baale, boo mënul baale nga fayu.
Léegi léegi xoola léegi nañ ñëw ci thème bi ñu doon wax.
xam naa comme
Yow ñaar nga fi wax yoo xam ne nii wuute nañ ci. Bu njëkk bi Da nga ne doo wax diine, mil la ngay wax. Yaa ngi dégg? Ñun ñu indi la aaya alxuraan, nga ne mënoo ko firi, bu subaa nga koy firi. Loolu d'accordal nañ la ko. Kon mënugoo weddi li ñu waxagum, comme que yow suba ngay mën a ñëw indi say argument. Léegi am na beneen boo fi wax, muy li nga fi wax léegi ne ku nekk dañ koy bàyyi ak ni muy jullee. Kon wàllu xabd ak irsaal, wàllu xabd ak irsaal au moins ku koy def am na foo koy teg. Ñii xabd am nañ fuñ koy teg, ñii irsaal am nañ fuñ koy teg. Yaa ngi dégg? Yow da nga ne nag léegi ñu bàyyi ku nekk mu jullee ni muy jullee, mais xanaa ku nekk kuy jullee ku nekk am nga foo ko war a teg. Yow boo d'accordee ne war nañoo julli ñaari rakka, am na foo ko war a teg. Man su ma d'accordee ne war nañoo julli ñeenti rakka, am na fuñ ko war a teg. Léegi nañ bàyyi coow lépp, nga indi fi nga teg ne ku nekk na jullee ñaari rakka wala ñeenti rakka wala benn rakka wala xaaju rakka wala muy julli ba ca digg ba mu bàyyi. Ku nekk na jullee nu ko neex.
Waaw, baax na, ok, léegi ma tontu la ci foofu.
Argument rek, xoola, waaw, argument rek.
Waaw, dama lay tontu foofu. Léegi maa ngi sama papa jo ci kaw, maa ngi koy tuubal, waane nag moo ma wax, ma waxaat ko ba pare. Yeneen bi def na woon jël leen seen xaaju diine ci Hazil Humayra, moo tax jox leen jigéen ñi place ci seen panel yi. Jigéen ñi dañoo am parole, yeneen bi moo leen ko joxoon. Ma continuer, man damay def comme julli bi ñëpp di def, ñaari rakk, ñeenti rakk, ñetti rakk, ñeenti rakk. Mais dama ne keneen bu ñëwee wax leneen, ndax yeneen bi ba mu ñëwee Yàlla def ne ko yow mënoo jubal kenn, lan tahdi man ahbabta walakinna laa tahdi. Mu ne ko yow basiran wa naziran nga, da ngay wax nit ñi rek.
Li may jàng du alxuraan de.
Bàyyi ko, bàyyi ko, TikTok, TikTok, déedéet, déedéet, bàyyi leen ko, bàyyi leen ko.
Non, sérieux, li may jàng du alxuraan am na déjà.
Mais bàyyi ko, bàyyi ko ba pare, bàyyi leen ko.
Su ma waxee aaya bu baaxul nga ñëw waxaat ko, tiimuma ci kaamil te duma xaafis. Mais aaya bu ma la wax boo demee même bu jàng bi wérul, boo demee
ci kon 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 kon.
Waaw, léegi xoola, dañ lay léegi man ak yow laa bëgg ñu waxtaan, ndax la man ak yow laa bëgg ñu waxtaan, dañ lay defal temps, kenn du la dagg. Waaw, léegi bu ko defee Yàlla moo wax xul haatu burhanakum in kuntum saadiqin, indi leen seeni preuve bu dee li ngeen wax dëgg la.
Sama preuve laa lay jox ni.
Waaw, très bien. Léegi boo d'accord ne ñeneen ñi julli ñaar am nañ fuñ ko teg, da ngaa war a indi preuve boobu. Man
Non, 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 déedéet, déedéet, waxuma la ñooñu fuñ ko teg dëgg la wala du dëgg de. Waxuma la loolu, dama ne la man damay julli normal comme ni ma fekk nit ñi di jullee. Loolu dinaa la indil fan laa ko teg. Comprendre fi ma la wax? Mais dama ne keneen am na droit def lu ko neex, parce que ci alxuraan loolu lañ Yàlla wax. Daf ne imma shakiran imma kafuran, ci digg yoon bi ngay nekk nu la neex. Gis nga, Yàlla def ne faxkum bayna naas, na nga àtte diggante nit ñi. Mais man ak sama jaam, man maa koy àtte. Dama ne loolu retard la pour ñun jullit ñi ñu nekk fi di débat ci yenn débat yi. Damay naan fan la idée yi jóge? Est-ce que nekkul ñoo xam ne dañoo bëgg di ñu retardal temps bi ñu waroon jël ci def ko ci leneen lu ëpp fu la ñu nekk fi di naan kii day julli ñaar ak nit koy booy julli ñaar ak léegi da ngay dem nga rey ko. Est-ce que Yàlla loolu la wax? Est-ce que yenent bi loolu la wax? Looloo tax li xew Mali am fa, parce que da ngay def loo xam ne keneen xamu ko, mu ñëw ne la pourquoi nga koy def. Déedéet, moom dala yedd rek, da ngay yedd nit ki, mais amoo droit. En tout cas nag man ni may jullee comme nit ñi ni ñuy jullee, fan laa ko teg? Dama gëm ne depuis yenent bi ba mu fi jógee ba tey ci fi'liyaat, xam nga buñ la nee sunna ñetti façon la: sunnatu fi'liya ak sunnatu qawliya ak sunnatu taqrir. Sunnatu fi'liya moo xam ne jëf la woon, yenent bi da ko doon jëf. Dama jàpp ne julli jëf la, ba mu ko doon jëf ba tey nit ñaa ngi koy jëf ba mu yegg ci man, ma gis niñ koy jëfee. Mais sunnatu qawliya foofu la problème bi am, ndax foofu nit day toog jaaxle rek wala ñëw former benn xadis rek, benn wax boo xam ne nuroowul ak Quran. Man xadis bu nuroowul ak Quran, bu weddi alquran, boobu xadis dama koy jàpp ne du xadisu dëgg, foofu laa waxee. Mais xadis bu ñëw confirmer Quran li mu doon wax, damay ànd ak boobu xadis. Comprendre nga fi may waxee? Fu may teg na di julli comme nit ñi ni ñuy jullee, moo di que ne dama gëm ne sunnatu fi'liya la, saxaaba yi ñoo ngi ko doon def, taabiina yi di ko def, sama maam yi di ko def, ba ma ñëw yegg si tey ma jël ko muy tawaatur. Comprendre nga fi ma lay waxee? Mais nag nekkul ne loo leen wax rek jaaxle rek ne xadis xadis di sosal yenent bi, fekk yenent bi waxoon na dinañ ma sosal. Nekkul na ñi wax ni ñooy sos, mais téere yiñ fi fekk moo am yoo xam ne teguwul ci yoon, parce que sëriñ bu fi daanu ak téere lay daanu waale. Xasuma ñi nga bindoon téere, ndax xaw ma ne li fa dugg ndax ñoo ko fa dugal, ndax ci réseaux sociaux yi tey jii nii ñu toll rek di nga wax sa wax, ñu dem déformer wax ji, wax leneen loo waxul. Foofu laay waxee. Ñëw ma fi pour wane xam-xam, ñëw ma fi pour xas kenn, ñëw ma fi pour wax kenn. Damaa am tuuti lu ma xam, ma war a ñëw participer. Wasalaam.
Ok, léegi li nga wax leer na laa ñi te gis nga niñ la dégloo, mais dafa am yoo xam ne nii ñoo ko bokkale man ak yow, mooy sunna yi nga wax léegi. Wax ne tamit lu wuuteeg alxuraan ci xadis doo ko jël. Ñun am na nu ñuy doxee ci loolu, ndax waa xadis day am illa ci matn bi, am xilla ci sanad bi, bokk na ci illa yi mu am taxaarut ak alxuraan. Waaye ndax li nga jàpp ne daa wuuteeg alxuraan wuute na ak alxuraan, loolu lu xam-xam moo koy lijjanti.
Bala nga ko doon xam nga teg fi benn xadis ne daa wuuteeg alxuraan, ñu càmbar ko. Loolu benn la, mais daa am lu am solo loo wax loo xam ne ni buñ ko bàyyee noonu rek weddi nañ Yàlla. Mooy kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruuna bil ma'ruf. Yàlla moo ñu ne li tax ngeen gën fi, da ngeen di digle lu baax, wa tanhawna anil munkari, di tere lu bon. Nga ne léegi julli tawaatur la ci sunna fi'liya, nga xam ne yónnent day jëf, saxaaba yi jëf, taabi'iin di jëf, ñu koy toppalante ba mu agsi ci yow, nga xam ne nii la. Am keneen ku ñëw ne yónnent bi jàngalewul lii. Tawaatur boobu nga wax am na ku ko weddi ne moom ci alxuraan lu koy jëlee. Kooku noona ñu ne la indil preuve ne dañ ko war a bàyyi noonu, te Yàlla ne waruñ ko bàyyi noonu, dañ koy digal njekk, tere ko lu bon. Waxuñu àtte bi nag bu féetarloo lañ koy def ak lan lañ ko dul def, mais li Yàlla wax ñu def, ñu jëflante ko moom mooy leeralal ko ne ci cànkute la ne. Yow nga bëgg ñu bàyyi ko noonu, bu yow man xiyaamee ñu am ci responsabilité. Fan la ñuy teg ne kii julli ñaari ràkk dañ ko war a bàyyi noonu, wala moom loolu muy def lu baax la? Lii nga waroon a indi, indi woo ko nag, da ngay jàpp ci li ngay def. Boo gisee keneen kuy def lii nga ne ko wuute nga ak njàngalem yonent bi, lii leer na. Boo ko waxul loolu am nga responsabilité, parce que li Yàlla waxoon ñu def ko defoo ko. Fii kese la ñu wuutee ñun ak yow ci li nga fi indeegum.
Khalil, mën naa tontu foofu?
Waaw, ñëwal, waaw.
Waa exemple, man nee naa damay julli comme nit ñi ni ñuy jullee, ñi ma xamoon. Man nee naa bu ma demee ci Quran yi dañ may xas. Déggoo ba may dugg laa la wax loolu, parce que du ma daa ko, ndax keroog damaa dugg seen panel, ma gis ñu taf benn nit ne ko daa jàll. Ma ne leen lii du yoon, Yàlla waxuñu lii. Comprend? Man muslih la, duma kuy yàq, kuy defar la. Yàlla loolu la ñu digal. Waaw, li nga wax d'accord naa ak yow, ñu wax ko, mais amuñu droit ne ko yéefar la, comme waxaa bi di niñ ko doon defee. Amuñu droit ne ko ku bon la, amuñu droit juger nit ki laa wax. Nit ki ci boppam kenn amul droit juger ko. Lan lañ am droit moo di que ne ñu wax ko, ñu laaye ko biir basiran wa nazira. Loolu lañ am droit. Suñu paree nag ñu bàyyi ko moom ak boroomam. Bu ëllëgee boroomam moo koy teg lu ko neex. Boo dematee si suuratul Kahf, am na aaya bu fanaan Yàlla moo ngi naan ñi gën a perte moo ñi nga xam ne ñoo gën a bon li ñuy def, ba pare ñu defe ne ñoo ngi ci dëgg. Man foofu laa waxee, joxuma kenn dëgg.
Waaw.
Man joxuma ne newuma ñoom li ñuy def ñaari rakk yi dëgg la, parce que ñaari rakk yi, waaw, man jëluma ñaari rakk yi ne leen baax na, parce que li tax aaya bi fi ñu ko teg, aaya bi ñu indi d'accorduma ci, parce que sabal masaani firiwul ñaari rakka.
Daa am lu ma bëgg a laaj pour xam yow lan mooy sa problème dëgg, ndax atta yi Yàlla teg na ku def nangam nañ ko def nangam, ànd nga ci? Par exemple ku sàcc nañ dagg loxo bi, ànd nga ci?
Ànduma ci loolu. Yàlla waxul dagg. Yàlla du ne bind naa doomu aadama ma boole ko ci ñi ma gën a teral, ba pare mu teral ko, teddal ko, jox ko loxo, nga ñëw dagg
Waaw, xaarata. Assaariqu wa saariqatu faqtahu aydiyahuma, lu muy teg?
Aydiyahuma tontu na la. Aydiyahuma ñaari loxo ya. Kon bu nit sàccoon, bu dee ne aaya bi ni ngeen ko déggee, dégg ngeen ko bu baax a baax, doo dagg benn loxo bi, ñaari loxo
Lu muy tekki ba pare laay te laa wax.
Balaa ngaa wax lu muy tekki, dama lay wax fi nga fi lii bi erreur bi amee ba pare, ma wax la li muy tekki. Lu ma xamul dama naan la xaw ma ko fii, lu ma xam dinaa la wax ne xam naa ko.
Waaw, da ngay firi ba pare tamit nag.
Asaariqu wa saariqu faqtahu aydiyahuma. Faqta foofu xat bokkul ak fakk. Fakk mooy nga nuñ koy waxee, nga dagg ba mu jeex, mais xat dagg la. Dagg nag mën nga ne réseau bi dagg na, mën nga ne courant bi coupé na. Xat foofu lañ koy utiliser. Dagg fii man ci li ma jàpp, ci li ma gëm. Dama lay wax aydi nekkul fu mu ñëw nekkul Aydi naas yadulaa fawqa aydihim, foofu du doole.
mooy lan?
Ah, Daawuda zil aydi nekkul question dafa am loxo yu bari, mooy dafa am pouvoir. Pouvoir bi mu amoon bay sàcc, pouvoir bi ngay dagg, pouvoir bi ngay dindi. Li ma lay wax mën ngeen a ree, mais boo leen demee di ngeen ko gis.
Waaw, xaaral tuuti laa wax, xaaral tuuti. Dama ne da ngay firi aay ba pare doog a indi sa commentaire.
Loolu laa lay firi. Faqtahu aydiyahuma. Yow léegi yow firi ko, léegi yow firi.
Asaarixu sàcc bu góor bi.
Waaw.
Saarixatu ak sàcc bu jigéen bi. Faqtahu dagg leen aydiyahuma loxo kenn ku nekk ñoom ñaar. Waxut ñaari loxo yi de, maanaam ñoom ñaar ñëpp dagg leen seen loxo la wax. Bul jàpp ne ñaari loxo yi lañ war a dagg.
Ay diya yu bari la, waxu la yaday ni. Bu la ne woon yaday huma nga ne ñaari loxo yi, ay diya mooy loxo yu bari. Loxo yu bari nag ñeent loxo yi lay doon.
Waaw, mu ngi seen loxo.
Non, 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 looloo tax nag déggoo Yàlla. Yàlla def na la nga coupé ko. Pouvoir bi mu amoon ci xaalis bi na nga ko dagg, na nga dindi pouvoir bi. Bu ko joxati ministre finance, Tëji ko kaso ba mu yaru, ba mu xam ne juum na.
Pouvoir? Waxuma ministre bi de, sàcc laa. Comme yow mii nga sàccoon 1 million, nu ñuy def ak
Loolu laa la wax léegi, Yàlla def ne la nga dagg ñaar loxo yëpp la la wax. Aydi mooy loxo yu bari, yad mooy benn loxo, yaday ni mooy ñaari loxo. Léegi yow ci logique bi ngay waxee, kon Yàlla dafa waroon wax yaday.
Yaa may.
Doo.
Doo ko teggi de, doo ko teggi de.
Léegi ndax la xaaral tuuti, dama ne ku sàcc, jigéen gu sàcc ak góor gu sàcc, nan lañ koy def?
Moo tax ma ne la ñun dañoo jàng islam, ñu nekk ay jullit, mais tubaab bi ñoo ñu gën a dégg sunu islam, ñun ñoo ñu gën a dégg sunu téere.
Ba pare la, ba pare.
Man wax naa la, dangay koy dindi pouvoir bi mu amoon ci xaalis, pouvoir bi mu amoon, pouvoir bi ngay dindi, parce que yat nekkul fu ñu ko waxee.
Pouvoir kii ab sàcc la, daa ñëw dugg sa kër sàcc ba pare, amul benn pouvoir moo tax mu ñëw dugg sa kër
Waaw, léegi dama la jox dama la jox maanaa bi. Alxuraan am na fu muy waxee yedd te jubluwu fa loxo, pouvoir la lay wax. Jox naa la ay dalil, mooy Yàlla fi ñu naan yadullah, Yàlla kenn du ne am na loxo. Fi ñu naan Daawud zal aydi, zal aydi, kenn du ne kii dafa bëri ay loxo.
Xoolal, man sàcc bi laa la, xam nga sàcc bi am na loxo.
Li ma la wax loolu laa la tontu. Ñiy déglu nii, ñi ci am xel xam nañ li ma wax.
Xaaral tuuti, wahabis benn bu ma yab fii.
Aydiyahuma, gis nga, aydiyahuma, aaya baa ngi noonu, aydiyahuma, gis nga, waxula yadayhima. Bu la ne woon ñaari loxo, nga ne loxo yi la, mais fii loxo te Arabie Saoudite ñi ko doon def sax.
Soxna da ngay tey nag ngir Yàlla, ndax la da ngay nooy teyal la ngir Yàlla, jarul kii nii. Maintenant tu as dit que tubaab bi dañoo raw ci religion bi quoi, loolu nga wax.
Waxuma dañoo law si religion bi.
Loo wax léegi?
Nit buy wax bu leen changé li mu wax.
Yéen Daa am lu ma bëgg a mettre à nii, daa am lu ma bëgg a wane ne nax la mi ci boppam, l'islam bi ci boppam la àttee tuuti.
Xoola, xoola, xoola aaya bi ñëw si suuf, xoola, xoola, Xalilu Rahman, bul àtte man, bul focus si man, focusal ci li may wax.
Faman taaba min ba'di
Xoola, xoola ci suuf, faman taaba min baadi zulmihi, gis nga ki tuub gannaaw tooñam gi, wa aslaha, mu defaraat, fa inna Allah yatuubu. Léegi boo daggoon loxoom mu ñëw baaxaat, nan ngay defaat? Bu doon sàcc la, da nga koy alal bi mu doon sàcc, da ngay dindi pouvoir bi.
Waaw, loolu laa la bëgg a leeralal, loolu laa la bëgg a leeral. Loolu laa lay leeralal.
Boo dindee pouvoir bi ba mu baaxaat, mën na delluwaat ca xaalis bi. Li ma lay wax
Léegi problème bi loolu de, ki sàcc dañoo war dagg loxoom waaw wala déet? Dañoo war dagg loxoom waaw, loolu mooy question bi.
Question bi kay leer na naa ñu, nee naa la ànduma ci ñu dagg, ndax Yàlla nee na innal annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Masajid, masajid.
Déedéet, ànd waxuñ ko. Gars yi bu bàyyi moom dinaa ko leeral benn par benn, daa am fu ma bëgg mu ñëw fi rek léegi.
Masajid mooy ah.
Ndax la xaaral léegi, yow ab juge nga, yow jigéen nga, yaay juge bi ci tribunalu l'islam.
Waaw.
Ma indil la benn waaye boo xam ne nii du ministre du daara, day wër di sàcc rek, ku denc sa ordinateur mu sàcc, ku denc sa 1 million mu sàcc ko, kooku lan la Yàlla wax ñu def ko ko?
Lan la Yàlla wax? Yow da ngaa bëgg ma wax li Yàlla wax wala da ngaa bëgg ma wax ko ni nga ko bëggee yow? Man bu doon man maa koy àtte, dama naan Léegi man bu doon man la, dama naan leen ah, comme sàcc la.
ko laa la wax, waxuma. Waxuma la bu doon yow, lan la Yàlla wax ñu def ko ko?
Yàlla nee na nga séparé ko ak alal ji, nga del ko tëj ko, yóbbu ko kaso ba mu xalaataat, ba mu tuub, ba mu jël fee faman taaba. Yow aaya bi la tontu na la ci suuf, aaya bi nekk ci suuf rek tontu na la, aaya bi nekk ci suuf rek tontu na la, faman taaba. Ma ne la da koy séparé ak xaalis bi.
Waa déedéet, faman taaba Dinaa ci ñëw. Ma ne li nga wax nii, fan la Yàlla wax ñu yóbbu ko kaso, séparé ko ak alal bi?
Waaw, faxta bi nan ngay def ba séparé ko ba dindi pouvoir am? Nan nga mën a def nit ku bon ba dindi pouvoir am? Da ngay dindi pouvoir am, mooy dootul am connexion ak xaalis ba mu koy sàcc. Foo ko mën a yóbbu fu dul tëji ko?
Faqta'u lu muy firi ren la laaj.
Ma ne la faxtawu firiwul dagg bi ngeen ko bëgg a wax. Dagg day robinet bu coupé noonu lay wax ah. Dara bu coupé noonu nga koy wax, lu coupé loo xam ne dafa lii rek affaire force am dem.
Amoon naa question ci aay bi de, bu mënee nekk.
Fakk ak xat du benn. Fakk mooy dagg carrément ba mu deñ.
Fakk kay.
Fakku raqaba.
Question ci aay bi de, saa yu mënee nekk.
Waa Isra, après nga ñëw xaw ma lan raa léegi. Xoola na naka la dama laa indil benn aay bi, man daa am lu ma bëgg comprendre. Débat wuñ ci ku sàcc yi ndiire daa am. Léegi Yàlla nee na azzaaniyatu wa zaani fajlidu kulla waahidin minhumaa mi'ata jaldatin, ku njaaloo dañ koy door 100 yar, d'accord nga ci?
D'accord naa, loolu dafa leer nañ. Azaniyatu wa zani fajlidu kullu wahidin minhuma mi'atu jalda, loolu dafa leer nañ, moo ngi noonu. Mais foo leen jëlee rey bi? Foo leen jëlee ne ku sàcc, ku njaaloo, bu dee da nga am jëkkër dañ lay rey?
Waaw, non, loolu beneen
ñun ñu bëgg chaque jour yokkal yenent bi.
Loolu beneen débat la. Damaa bëgg a xam rek yow attey lislaam yi Yàlla wax mu leer, nan nga ciy def ne nii.
Ma ne la Ku njaaloo, ku góor wala ku jigéen, dañ lay caw ay yet 100 yet.
Débat nañ ci barki démb fii, maanaam di wax kan lañ.
100 yet la.
Waaw, loolu débat nañ ci, loolu du débat. Bu la neexee bu subaa nga ñëw ñu débat ci loolu rek.
Man indi wu ma ko de, ba tey yaay laaj. Yow kay yaa ma teg, man ngay juger di ma laaj, ma lay tontu.
Waaw déedéet, ndax kat dañ fee ñëw ne ku nekk nañ ko bàyyi mu def lu ko neex, te l'islam am nu mu tëralee. Moo tax ma bëgg a xam.
Léegi yenent bi ba mu ñëwee, est-ce que bàyyiwul ku nekk def lu ko neex? Yenent bi ba mu ñëwee dafa nekkoon di yedd nit ñi, musul rey nit te tooñoo ko. Yenent bi est-ce que da doon dem guerre rek di xeex ak nit ñi ndax defuñu lim def, te mu dëkkoon ak yahuud yi ak nasaraan yi? Loolu mooy débat bi kay.
Maintenant Ibra moom dafa wax léegi nii, moom dafa wax léegi ne dafa tudd léegi sunna fi'liya, mu ne julli si loolu la bokk, genre asar la bu wàcc, taabiin saxaaba yi def ko, taabiin yi def ko, moo tax muy jullee noonu. Maintenant laa xam nga loolu da nga ne sunna fi'liya daal jëf la, moo tax genre sunna boo xam ne dafa wàccaale ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, n'est-ce pas? Loolu nga wax. Ah, nax la.
Dama ne.
Non, déedéet, n'est-ce pas? Loolu nga wax.
Dama ne la.
Julli
Dama ne la. Wallaay li ma leen wax leer na de, li samay wax dara la.
Dama am question bu ndaw, dama lay bàyyi ak Ibra, dama am question bu ndaw balaa ngaa avancé, ndax da nga ne julli genre jëf la Sunna fi'liya la, moo tax genre ni mu ñëwee noonu noonu ko defee.
Laajal sa question. Laajal sa question.
Déglul te réseau xaw moom problème xaw genre tu as dit que sunna julli sunna fi'liya, n'est-ce pas?
Man waxuma sunna fi'liya la wala lii de, ba tey waxu man joxuma ko sunna, joxuma ko farata, joxuma
Waxoo léegi ne waxoo léegi déedéet, bokkut ak sunna, loolu bokkut ak sunna ak farata, bokkul sunna ak farata.
Dama ne man, dama ne la man dal na sama xel, dal na sama xel julli. Julli du jël àq kenn, julli sama àq la man ak sama boroom.
Genre mooy ni nga koy defee nii noonu
Bokkul ak àq ma dem fekk nit rey ko.
Soxna, da ngay déglu ngir Yàlla, da ngay déglu. Wow.
Waaw.
Hasbi Allah.
Léegi yow super, bàyyil boobu dama man da xala yow ñun débat man dama bëgg bala maa wax
Non, xam li mu wax léegi ne ba Ibrahima li mu wax léegi ne genre ku njaaloo ko am jëkkër dañ ko war a rey, loolu laa ko bëggoon woon ne moom mu ngi contredire boppam te xamu ko, parce que dafa wax ne les sunna fi'liya la moo tax te ñun tamit c'est la même chose. Loolu laa bëggoon
Yow fan nga fekkee, yow fan nga ba nga ñëwee ba tey Sénégal, xaama jox la Sénégal ba nga ñëwee, yow fekkoo sa maam yi fi nekk di julli di sëgg di siggi, yow fekkee woo loolu. Est-ce que Sénégal fii fekk nga fi ku sàcc ñu dagg loxoom? Nit ñi ku sàcc rek ñu dagg sa loxo wala ku njaalo ñu rey la. Sunu maam yi ñu yaa leen gën a dégg
Nax la, xam nga lan laa bëgg? Nax la xaara, man damaa bëgg a xam, man fi mu ne nii li ma bëgg a xam mooy yow lan mooy sa profil. Nee nga boo demee ci Coran si ñu xas la, boo ñëwee ci sunnit yi ñu xas la, boo demee ci feneen, damaa bëgg a xam ban profil nga taxawee moo tax.
Ban profil moo laa faree mooy bi ñu waxoon yenent bi, yow yenent bi Muhammad bokkoo ci benn équipe ci ñoom, bokkoo ci benn.
Waaw,
yow ci dëgg bi nga nekk, waxal aaya bi, aaya bi mokkalu ma ko mais moo ngi ci alxuraan.
Ma laaj la.
Yenent bi dañ ne ko woon bokkoo ci benn groupe. Bu ci topp kenn.
Waaw, léegi Dëgg la, dama ne xaara tuuti, ma ne léegi yow d'accord nga miiras góor am ñaar jigéen am benn?
Man loolu aw ma ci problème, c'est que dama fan laa leen di bëgg a yeetee, am na yoo xam ne warul nekk problème.
Damay laaj rek, daa am lu bëgg a xam quoi, damaa xamul, damaa bëgg a xam ndax dafa am ñoo xam ne nii aaya boo xam ne nii dafa jubóotu, damaa bëgg a xam ndax da nga am yoo xam ne nii da nga koo yor ci sa yëfi bopp, loolu rek laa bëgg a xam. Kon d'accord nga moom miiras moom ñu jox góor ñaar?
Du problème. Xoolal, man nga bëgg ma xam, man nga xam ma du problème. Ay xam ma ay ñàkk xam yooyu laa wax, nañ ko tegee ne nañu bul xool nit ki
maanaam kii bi nga yor, idéologie bi nga yor, maanaam idéologie bi nga yor laa bëgg am, pas sa jëmm yow, maa li ngay wax bokk laa bëgg Muy tege loolu laa bëgg a wax.
Déggoo li ma la wax. Looy jënd? Déggoo ma ne la, yenent bi da Yàlla daf ne ko woon bokk, yenent bi daf ne ko, Yàlla da ko ne ko woon bokkoo ci benn équipe ci ñoom. Man par parlo indiwuma fenn, xam nga fii da ngay gis tey li may wax nii, am na ci ñoo xam ne li may wax dugg na seen xel, dugg na seen xol, mais comme yéen a far ay équipe ngeen, duñu nangu ne soxna si li mu wax de moo gën a dégg nga ne.
Xaar, ma ne waxoo léegi ne Tijaan la.
Non, lu nekk ay tijaan ay murid bokkul ak mazhab yi.
Da nga ne woon bokkoo yonente dañu ko bokkoo ci benn groupe, yow nee nga Tijaan.
Waaw, ma jox la, xam nga suñu nee suufiyanke, xam nga buñu nee suufiyanke, tijaan ci la, murid ci la, laayeen ci la, ñu bari ñu bari ñu bari ci leen, foofu laa lay waxee. Mais tey tijaan bu ñëwoon wax loo xam ne ma ci ànd.
Maanaam léegi ni ñuy comprendre boo
Pourtant sunu maam
loolu kay ñëpp la ko wax, loolu alxuraan waxut sëñ si Ahmed Tidiane Chérif sax loolu la digle, dane léegi lu ngeen.